Auzu billahi sami alim min sarri seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ixwati fillah wa fi rasul, uxayikum bi tahiyati mutahara ala wahiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki auditeur u Baol Média FM, ñu leen nuyu baax, di leen ziyaara, di jiital ci nuyu bi saahibul fadila Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke Albasir, di ñaan saa borom guddal fanam te wéral cëram, barkeb Seexul Xadim. Waaye noonu leen ziyaara suñu wasila Cheikh Moustapha Mbàkke Mohamed ibnu Sëriñ Mbàkke Mohamed ibnu Sëriñ Cheikh Mbàkke Genn Fatma ibnu Cheikh Modou Moustapha ibnu Sëriñ Tuuba, di ko ziyaara bu baax a baax baax, di ñaan suñu borom guddal fanam te wéral cëram. Mbokk yi, teel a àjjuma 24 ci weeru novembre atum 2023 di dëkk Xisa. Ñi ngi fii ci Baol Média FM 88.5, xàll wi jëm Touba ci yor yooru Bawal, aywa, ci yor yooru àjjuma. Xam naa dama leen di présenté suñu gan gu mag gi ñu àndal, muy Oustaz Zayid Baye Serigne Gueye. Xam naa dañuy jox Oustaz mu daal di nuyoo. Oustaz, bismillah.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidil awwalin wal axirin, Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa ashaabihi ajmain wa man taabihum bi ixsaanin ila yawmi din. Tahiyatan min indillahi mubaraka tayyiba, ala wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaare, jiital si nuyu beeg siyaare bi xalifa amma di taifatul muridiyya, Sëriñ Muntaxal Bachir, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba lépp lu mbébéte liggéeyal maam ji tedd ja ak waajurum wa, mu defe ko ni mu ko bëggee si daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi ci yowmal jumaatul mubaraka, 24 min shahri novembre 2022 wa salasina miladi Sidina Isa rahimahullahu arda. Ñoo ngi ci rajo Baol Média di siyaarewaat al Oustaz Xaadim Diop bu baax, di ko siyaare, sadiqi wa xalili wa habibi min xablu kunt. Kon ñoo ngi koy bàyyee kàddu gi, incha Allah.
Jërëjëf Oustaz, loolu am na solo. Mbokk yi, tey ñu bëgg a waxtaanee ku màgg, ku am jaloore, ku rëy ci monde bépp, muy Seexuna Si Ahmadou Bamba. Xam naa Oustaz, dañuy ñëw ak yow ci buñ bëgg a xam Sëñ Tuubaa, kan mooy Sëñ Tuubaa? Buñ bëgg a xam Sëñ Tuubaa dëgg-dëgg, Sëñ Tuubaa moom mooy kan?
Waaw Oustaz, ñu ngi lay siyaarewaat bu baax ci laaj bu am solo boobu nga laaj ci kan mooy Seexul Xaadim. Mel nit bu ñu ko bëggee xam, il faut ñu xam fan la juddoo ak kan mooy ay waajuram. Kon Seexul Xaadim mën nañoo wax ne moo ngi ganee àdduna ci dëkk bu ñu wooye Mbàkke Bawal. Mbàkke Bawal nag, boo xamul, mu ngi nekk ci région Diourbel, atum 1270 hijriya, di dëppoo 1854 miladiya. Kon Seexul Xaadim moo ngi juddoo ci famille boo xam ne famille xam-xam lan, famille diina lan, bokk ci Mbàkke, askanu Mbàkke. Kon waajuram mën nañu wax ne Muhammad la, doomi Habiballah, ñu gën kaa xamee ci Maam Mor Anta Sali Mbàkke. Waaye Seexul Xadim de ku bëri woon xam-xam la, tey ku doon jëfe ab xam-xamam la. Loolu bokk na ci bayit yu bëri yoo xam ne bind na ko: fa kulli man bi ilmihi xat baxila fa innahu xablal mamaat yubtala. Bayit yooyu yëpp day wund ne sëriñ bi kon ku doon jëfe xam-xamam la. Waaye sëriñ bi dafa sonnoon tamit ci sàkku xam-xam diir bi mu nekkee xale. Daanaka mën naa laa wax ne bi mu xàmmee ba ràññee rek, dafa xuus jëm ci xam-xam, dafa fekk ay waajuram tamit sóobu ci wàllum xam-xam, gëstu ci mboolem fànn yëpp nag, gëstu ko ci mboolem fànn yëpp. Kon waajuram wu góor mooy Maam Mor Anta Sali Mbàkke, waaye waajuram wu jigéen ti mooy Jaaratullaahi Buso, ñu gën kaa xam ci Maryama. Moom it ku baax la woon, te it ku sàmmoon la diggante ak borom moom, te it ku sawaroon la woon, te it ab yaraakoon la woon bu màgg màgg màgg.
Oustaz, jërëjëf ci tontu bu am solo boobu. Mbokk yi, ba dañu leen fàttali lañ ci Baol Média FM 88.5, waaye képp koo xam ne da ngaa bëgg a dugg ci buumu jokkoo bi, 88 la 628 19 05 wala 88 628 81 08. Oustaz, macha Allah ci leeral ba am solo boobu. Mel na ne maa ngi dégg sa biir wax nga ne Seexul Xadim dafa ne woon koo xam ne nii dafa géeju woon ci xam-xam. Ñu bëggoon xam kan moo jàngal Serigne Touba. Kan moo xamal Serigne Touba wàllum xam-xam boobu ak ban fànn ci la ko xamale?
Kon Seexul Xadim, jamono bi nga xam ne nii jóge na ci xuru Mbàkke, Dañ kaa yóbbu ci ay nijaayam ca Jolof, mu nekk ci diggante Tafsir Mbàkke Ndumbe. Kon wax na ne Tafsir Mbàkke Ndumbe mooy ki ko njëkk a jàngal alquraanu karim, moo ko jàngal alquraanu karim ba mu toll la tajidan na. Kon sori na lool ci alquraanu karim. Kon ki ko jàngal alquraanu karim mooy Tafsir Mbàkke Ndumbe. Tafsir Mbàkke Ndumbe nag mooy nijaayu yaayam la.
Waaw Oustaz, jërëjëf ci tontu boobu. Ba tey ñu bëgg a xam askanu Seexul Xadim dëgg-dëgg, bu ñu bëggee xam askanu Sëñ Tuubaa dëgg-dëgg, ndax maa ngi ne dégg sa biir wax nga ne mi ngi bàyyi ko ci ku ñuy wax Seex Maamor Anta Sali Mbàkke. Sëñ Maamor Anta Sali Mbàkke moom, maam aw xeetam fan lan bàyyi ko, ban dëkk lan bàyyi ko, wala ci ban xeet lan bokk ñoom?
Kon Seexul Xadim mën nañoo wax ne ñoom ay naar lan, ñu ngi bàyyeekoo ci Fuuta Toora. Kon bu ñu toppee aw askanam dañuy bàyyeekoo ci naar yi, ndax Maam Maharam mi jur waajuru Sëriñ Tuubaa yi Maam Mor Anta Sali Mbàkke, bu ñu toppee askanam rek mu ngi bàyyeekoo ci Fuuta Jolo, wala dañ ko tuddee Ahmadou Bamba Ba. Kon Ahmadou Bamba lañ koy tuddee dëgg-dëgg.
Ah, jërëjëf Oustaz ci leeral boobu. Ba tey mbokk yi, képp koo xam ne bëgg ngaa tàbbi ci émission bi rek, da ngay jaar ci 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Ñi ziyaare bu baax a baax a baax auditeurs Baol Média FM ñëpp. Xam naa bu ñu limee dañuy juum wala duñ matal, waaye di ziyaare bu baax a baax suñu baay Oustaz Cheikh Diop, di ziyaare sama soxna, soxna Sodé Gueye, ñu ngi koy ziyaare bu baax a baax a baax, ak Aïssatou Ndiaye, maa ngi ziyaare ñëpp daal. Mbokk yi, ba tey ñu ngi ci Baol Média FM 88.5. Oustaz, jërëjëf ci question ba, ci leeral boobu. Ba tey ñuy laaj Seexul Xadim, maanaam ban rôle la doon dundee ak way politiciens yi ci jamono jooju, maanaam doon dundee ci wàllu politique. Bu dee way politiciens yi mooy nguur yi ñu fi nekkoon, ndax dafa mel ne ñu ngi dégg ci histoire wala maa ngi for ci wewu béy, ñu naan bi nga xamee ne waajuram bu góor wi dafa làqu woon, am na lu ko benn nitu politique wala nitu nguur waxoon. Ban tontu la ko tontu woon?
Maanaam Seexul Xaddim, jamono ji nga xam ne waajur dafa faatu di Maam Mor Anta Sali Mbàkke, te Maam Mor Anta Sali Mbàkke kenn ku ne xamoon ne dafa amoon kóllëre gu doxoon diggante mag Lat Joor Jóob, te Lat Joor boobu bokkoon na ci nguur yi ëppoon doole ci jamono jooju. Jamono ji nga xam ne ni faatu na nag, waa nguur gi ñëw nañ ànd ak moom ba jébbale ko borom bi subhaanahu wa taala. Kon Maam Mor Anta Sali Mbàkke moo ngi faatu bi sub talaata, di yemoo 29 ci weeru muharram. Ba muy faatu boobu mu ngi am 6 at, fukki at, mu ngi am 60 at.
Moom Maam Mor Anta
Moom Maam Maharam. Ñoo ngi ko denc ci dëkk bi ñu wooyee Deqali. Foofu lañ ko denc. Deqali nag dëkk bu tedd la woon, dëkk la boo xam ne ni ñu baax dong ñoo fa dëkkoon, moo tax ñu denc ko foofu noonu. Waaye tamit ki nga xam ne moom mooy jullee Maam Mor Anta Sali Mbàkke, moom la ñu wooyee Serigne Taïba Ndumbe Mar Silla. Moom moo ko jullee. Am ñu koy wooyee Serigne Taïba Mouhamad Silla. Moom moo nekkoon imaam yi nga xam ne moo ko jullee woon. Waaye jamono ji ñuy dem di ko denc ci tamit, nguur gi yëpp dañoo ñëwoon ànd ak moom, jàppale ko ci denc bi. Boo xam ne sëriñ bi sax bis boobu dafa doxoon, warutoon. Am koo xam ne ne ko te nga jël sama fas wi war ko, suñu ne ko bàyyi ma dox dox ak sama tànk, moom laa gën a gërëm. Ndax dañuy wax ne bépp jéego boo xam yaa ngay jéego ci dem ci armeel rek, rawatina ñi jébbal am néew boromam ak si am tiyaaba. Kon muy mel ni fa kullu xadwa yam si ila salaat fa huwa sadaqa, te mel loolu ab sarax la. Waaye ginnaaw bi nga dencee pare nag, nguur gi dañoo ñëwaat ci sëriñ bi na ko dañoo bëggoon nga nekk place bi nga xam ne sa waajur fi la nekkoon, nga féete fi. Wax nañ bi ñu waxee loolu sëriñ bi rek, sëriñ bi da leen wax na leen ànd ak ngeen ànd ak man ba gunge ma ko ba jébbal ko boromam, loolu rafet la, ndax loolu dafa war ci diggante di ko dëkkandoo ak dëkkandoo ak morom ja. Ndax daa bokk ci xaqi dëkkandoo ak morom ja, bu faatulee mu daal di koy gunge néew ba mu jébbal ko boromam. Waaye sëriñ bi da leen wax ne fekkee nag wàllum nguural du ma ci dem. Ana la asabu ila umra. Wax na ne bi sëñ bi waxee loolu, ñu bëri bëri ñoo tiitoon. Mais seen dën yi dafa rëcc, ndax jamono ji daa nekk jamono ñàkk, jamonoy bekkoor. Nguur gi woo la ci boppam nga daal di koy bañ loolu te nekk ab xale. Daanaka boobu sëriñ bi nekk gutoon mag. Loolu moo waral sax ñaari xaalu yi mu bindi. Am ñu naan kii dafa doof, est-ce que kii wéri dina, moo tax mu bind xaalu lu yarkan, bind xaalu safiya. Kon bokk na ci biir yi mu bind ci loolu rek, dafa bañ. Kon sëñ bi moom nanguwutoon ànd ak nguur gi, ndax doon wax na adduna damaa njëkk a adduna wut si na ma, ma wan ko ginnaaw. Adduna dellu ñàkkat jom wut si waat ma, ma daal koy wanaat ginnaaw.
Léegi àdduna daan may dëgmalaan nag. Ba nee ba xam ne amu pexe mu dëgmalaan ma. Comme mooy jom mooy nii jom fi ñu toll nii. Moo tax Sëriñ Tuubaa bind ay bayit yu am solo ci xëstu gi wane dafa bañoon a ànd ak nguur gi. Kon képp koy rey sëriñ bi, kon yaakaar naa war ngaa sàmm sa diggante, war ngaa mën a moytu bu baax a baax topp nguur gi. Bokk na ci mooy xaaluulu yarkan li abwaabi salatin taxus jawaisa tuux nii kulama in. Li ñu ko gaaraloon ñoom ba ñëwee ci moom, dana ko danañ la jox ay neexal, chaque weer danañ la jox ay neexal.
Chaque weer dana am, da nga am salaire bu la ci am.
Chaque weer da nga am salaire boo xam ne moom ngay jàpp, incha Allah. Loolu sëriñ bi da kaa bañ. Sëriñ bi na leen fa qultu hasbi rabbi waktafaytu bihi walastu raadi xayra ilmi wa diin. Wax naa la sëriñ bi tàmbali naa wax ji gëmutoon lu dul xam-xam ak diin.
Macha Allah, walastu raadiya xayra ilmi wa diini. Macha Allah, kon xam naa ne loolu nag oustaz waran ci am jàngat bu baree baree bari, ndax bayit boobu daa bokk ci bayit yi nga xam damaa gën a marqué, mooy walastu raadiya xayra ilmi wa diini. Te jamono ji mën naa ne dañuy fowee xam-xam ak diine. Dañoo jël alal am-am def ko muy jaasi. Jàpp na ne moom comme ni ko sunu maam yi di waxee rek, bunt bu mu fëgg mu beeku, donte sax dëgg la, waaye nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa wax ci ab xadisam ne utlubul ilma wala bi siini. Sàkku ji xam-xam doon di ngeen dem ba siin. Te yaakaar naa fi mu toll nag siin dafa jege lool, ndax Cheikh Mamadou Mountakha, Yàlla ak sa borom fayal, barki dem rek indi lañu siin fii, ndax mi ngi ñuy ubbil université bu mag fii, macha Allah, ak yeneen ak yeneen ci barab bi jàngkat. Waaye damay gis ne jamono ji dafa nekk jamono joo xam mën naa ne jamonoy jaahil la ci ñi ma ko sañ a wax.
Wallahi.
Ndax jamono ji dañoo fowee xam-xam ba nga xamee ne mel na ne xam-xam daal amatu fi njariñ daal, amatu fi njariñ. Ñu baal ma ci wax ji.
Wallahi.
Ndax day gis koo xam nii sax dañ koy wooyee borom xam-xam, mais dañ koy tuutal. Waaye ku ñu woo borom daraja, waaye borom ngóor, ndax tey jii su ma soxla woon DG, xam naa moom laa gën a yëpp bëgg koo seet si. Ñu ne kat misaal Oustaz moo war a seet si DG. Yaakaar naa mu ñëwee fekk Moussa Dieng ci bunt bi damay téye. Waaye tey jii suñu fekkoon ne maanaam ku ci mel ne am Ousseynou Diop muy yore million daa ñëw seet si DG moom, bu soobee Yàlla dañ ko ubbil porte yi. Kon ñu bàyyi xel baax a baax xam-xam bi nga xamee ne Sëñ Tuubaa maanaam cofeel bi mu amoon ci xam-xam, Sëñ Tuubaa cofeel bi mu amoon ci dundu tasawuf, Sëñ Tuubaa cofeel bi mu amoon ci wekk ay nit. Ndax bi nga xamee ne Maam Anta Sali Mbàkke nelaw na, yaa ngi koy wax sa biir wax bi ne ko bi mu dikkee dafa dikkee nit ñi xaw a bari, nga xam ne moom dafa ñëw toog ca cat la. Te yaakaar naa jamono ji moom képp koo xam ni waxuma la sa waajur sax, waaye da nga am aw xewu tuuti rek, da ngay yëkkati daraja di jaay ne man maa moom naa maa moom nangam. Sëñ Tuubaa ku nekk xam na ne bi nga xam ne Maam Anta Sali Mbàkke làqu na, bi mu ñëwee moom dafa toog ci bunt bi.
Wallahi.
Dafa toog ci bunt bi, ñu ne ko jàll sil, mu daal di ne fii baax na, mu ne ko jàll sil, mu daal di ne fii baax na. Ci la wax ne ci la borom xam ne jàngale na moom dañuy tere kon nit ñi toog ngay jéggat. Yaakaar naa bokk ci ay teggin. Macha Allah sax ci boobu leeral. Kon képp koo xam ne da ngaa bëgg bokk dugg ci bopp, dugg ci émission bi rek, da ngay jaar ci 88 628 19 05 wala 88 628 80 81 08. Oustaz, macha Allah ci leeral boobu ba tey dañuy continuer ak yow ci, ndax maa ngi dégg sa biir wax nga ne booba sëñ bi dañ ko woo ci li ko ne ko ñëwal ci nga jëf nga continuer ñu mission bi nga xam ne moom la sa waajur ne woon. Ñu bëgg a xam mission boobu ban mission, ban Maam Mor Anta Sali Mbàkke ban mission la doon doxal Lat Joor Jóob?
Kenn ku ne xam na ne Lat Joor Jóob ki nekkoon ab sëriñam mooy Maam Mor Anta Sali Mbàkke. Moo nekkoon ab sëriñam te daa diisoo ak moom lu baree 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 bari. Te it wax na ne fépp fu mu sanc kër, sancal na ko fa, sancal na ko fa kër. Ba bi ñu demee Njaaree, bi mu demee Poroxaan, nguur gi moo fa demoon, mooy Maba Jaxu Ba, mooy xare boobu ñu doon def. Lat Joor Jóob daa fay dem sancal ko foofu ak kër. Ñoom ñaar daal maanaam dañoo nekkoon benn. Lat Joor Jóob da kaa wóolu woon, doyloo ko, def ko muy ab sëriñam. Te it xam na ne nitu diine la, te it xëy na am na lu man. Loolu bokk na ci li gën a taxoon ñu mu jàpp ko. Jàpp gi mu ko jàppoon nag moo tax bi mu fi jógee mu bëgg a jël doom ji nag jox ko place waajuram bi. Kon waa donte waajuram nag nekkutoon xuustutoon ci wàllum nguur. Waaye kenn ku ne am lu suñu borom jagleel. Li kulli insaan nasibun, kenn ku ne daa am ab cër. Moom cër bi ko suñu borom jagleel mooy al ilmu wa diine kese, ndax moo tax fa rasturaadi xayra ilmi wa diin. Am na ñoo xam ne dinañ gërëm xam-xam, dinañ gërëm diine, waaye mën nañ caa boole waa leneen. Waaye nit ku ne daa am lu la suñu borom jagleel.
Dëgg la.
Looloo taxoon.
Mbokk yi, ba tey ku bëgg a tàbb ci émission bi, 88 la 628 19 05, 88 628 81 08. Oustaz, macha Allah ci leeral boobu. Xam naa ba tey damay am taxawaay foofu noonu, ndax maa ngi dégg sa biir wax nga ne sëñ bi nga xamee ne nitu nguur gi daf ko woon ba ne nitu nguur gi mooy jamono jooju buur moo fa amoon, ku ci mel ne Lat Joor Jóob moo fa newoon. Bi nga xamee ne waajuram làqu na, waaye Seex sëñ Maam Mor Anta Sali Mbàkke, Yàlla ko ci borom fayal, daf na ko woon dama bëgg nga ñëw àggaleel mission bi sa baay yoroon. Sëñ bi daal ko jox ngàntal.
Yaakaar naa ci la bind bayit boobu ne xaawal yar kan baabi salaatini taxus jawaisa tuxni kulla maayini faxultu xasbi rab waktafaytu bi wala arju wala axsaasi wa malikin li annoo jala yu sene wa jini. Masha Allah. Ba tey damay def taxawaay foofu, maanaam lan mooy ab taalibe? Maanaam moo bëggee xam dëgg dëgg taalibe moo la nan nit nan la war a doxee ci kanam sëriñam, wala ab sëriñ aussi nan la war a doxee ci kanam ak taalibeem. Ndax yaakaar naa dafa am ñaari entrepreneur, ndax sëriñ bi am na yaakaar naa jikko yoo xam ne war na koo mën a mel, waaye taalibe bi am na jikko yoo xam ne war na koo mën a mel moom it.
Waaw, li jikko yi taalibe ak sëriñ bi di si jiitu mooy taalibe bi, Sëriñ Tuubaa dafa wax ne ni booy fekkee da nga wut ab sëriñ, na nga wut sëriñ bu wóor ne mën na ab sëriñ. Noonu la waxee tamit booy jàng na nga wut jàngkat boo xam ne leer na mën naa jàng, mën naa jàngale. Ndax dane fa kullu man bi ilmihi xat baxila fa innahu xablal maat yubtala. Kon loolu moo tax kon nit ki bi jàng bi sàkku xam-xam wala wut ab sëriñ na wut ku ko mat sëkk. Taalibe bi dafa war a jàppee sëriñ bi nga xam ne lépp loo xam ne sëriñ bi digal na ko mu jàpp na loolu njariñ la doon ci moom, donte moom nur na ak lor ci moom, waaye na jàpp na lor njariñ la doon ci moom. Waaye taalibe bi tamit bokk na ci li ñuy sikkal ci ab taalibe mooy muy dingat ab sëriñam. Bu sëriñ bi waxee lii mu daal di wax lee. Ndax dana sifaatu saadix murid arba'un bi ixtisaar. Kon ñett la yoo xam dañ kaa tënk, ñeent la yoo xam tënk nañ ko, mooy sidq fi mahabbati seyxi. Il faut nga bëgg sab sëriñ bu baax a baax. Bëgg sab sëriñ te weesuwut lu mu la wax nga def ko, tey topp ay ndigalam. Topp ay ndigalam. Ndax ab taalibe bi dafa am ñett yoo xam ne moom la am. Mooy di joxe addiye. Te addiye da ngaa war a joxe. Ba pare bëgg ab sëriñam. Tey lépp lu ñu wootee mu jiitu ca. Na ca jiitu mujj ca. Sëriñ bi tamit na nekk sëriñ bu mat ab sëriñ. Ba ab taalibe bu nekk ci ay caaxaan mu génn ko ca. Ala kulli haal.
Ah oustaz, xam naa foofu it dañ fi taxaw tuuti, ñu baal ma. Sëriñ bu mat sëriñ, sëriñ bu mat sëriñ yi daa mel ne jar na taxaw daal ci jamono ji, mën naa ne wala taalib bu mat taalibe jar na taxaw ci jamono ji. Ndax bokk na ci damay dégg mag ñi ñuy wax baax a baax ne ab taalibe day mel ne ab néew ci koy sang. Yaakaar naa ab néew moom néew la rek, bu xasee ba faatu moom amul na fi ay mett wala bombal fi. Waaye it bu ñu bëggee xàmmee sëriñ, yàlla Sëriñ Tuubaa jàngale woon ci ñu ci xàmmee ci ab sëriñ, oustaz.
Waaw, Sëriñ Tuubaa bu ñu demee ci Masaalikul Jinaan, am na foofu ay bayit yu mu fay wax. Bokk na ci sëriñ lu mu war a xam mooy maarifa xaqiiqan, mooy mu xam dëgg-dëgg nit ki ak lépp. Maanaam taalib bi ñëw ci moom war na mën a xam taalib bi lii la manqué, lii laa ko war a mottali. Loolu moom war na kaa xam bu baax a baax. Te it wax na ne tamit donte ay jën doon xeex ci biir géej gi, war naa mën a dem àtte jën yi wala moo xam jën yi doon xeex. Comme ça lu mel ni suñu Mbay Mbàkke ni mu ko defee woon, am na benn taalibe boo xam ne nii dafa nekkoon ci réew ma, ba mu nee bëgg a suux wax yaa Seexu Mbay Mbàkke, mooy waajuru suñu Ousmane Mbàkke Nuuree ni ñoo ngi koy siyaare bu baax di ko gërëm. Léegi bi mu waxee loolu, suñu Mbay Mbàkke wax na ni fi mu toogoon cetu kaala gi dafa tooy xëpp. Suñ benn lu am àll ñu laaj ko suñ bi lan moo tooyal sa cetu kaala gi, moom dafa am sama taalib bu doon bëgg a lab ci géej gi, moom laa doon xettali. Gisoo kon loolu kooku sëñ bi moom mën na ab sëriñ. Nga xam ne sa taalib da ngay xam ci li mu nekk, fu mu mën ne da ngay xam, gis nga ko donte gis nga ko ci, gisoo ko ci saahir, waaye yaa ngi koy gis ci baatin. Kon ab sëriñ moom daa war a nekk sëriñ boo xam ne kaamil lay doon, day mat sëkk. Loolu bokk na ci mooy nga topp ndigal yi, moytu ko tere yi.
Jërëjëf Oustaz ci boobu leeral. Xam naa mbokk yi ba tey 88 la 628 19 05 wala 88 628 81 08. Jërëjëf Oustaz ci boobu la leeral, ci leeral bu am solo boobu. Xam naa Oustaz ba tey ñuy dikkaat ak yow rek ci ba tey ci sëñ bi ak ñi fonk bi fonkoon xam-xam wala ni mu daan gëstoo ci xam-xam. Xam naa Oustaz dañuy ñëw ak yow foofu.
Kon Seexul Xadiim kenn ku ne xam na ne nii dafa tànn loon boppam jihaad, ak jihaad bi nafsi dafa am. Ak jihaad bi armaahi am, waaye sëriñ bi doon def ak jihaad bi nafsi. Buur yi jiitu woon dañ doon def jihaad bil arma, ay ngànnaay la doon xeexee, waaye sëriñ bi doon def jihaad bi nafsi. Moo fexee jihaad ak bakkanam. Kenn ku ne sëriñ bi xam na ni mu jàppoon xam-xam lu màgg la. Tey ku ragaloon borom bi subhaanahu wa taala la ci loolu. Te sëriñ bi da doon yare, da doon sellale, da doon rafetal. Al ihsaan mooy an ta'budallaha ka'annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Nga jaam Yàlla meen yaa ngay gis, boo gisul nga xam ne Yàlla mu ngi lay gis. Kon béréb bu mu nekkoon moom sëriñ bi mu ngi fa doon def al ihsaan. Tey da doon jihaad di sellal bakkanam, tey di dimbale nit ñi moom Seexul Xadiim si jaam Yàlla ak liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daana tagg yonent bi bu baax a baax. Daana topp sunna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moo waral salaat sitta mat sitta taati ba mat sa mooy juróom benn weer yi nga xam ne rek tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, juróom benn weer yi muy julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waa Seexul Xadiim tamit Jihaad gi mu doon jihaad bokk na ci li ko waral ñu dugal ko ca néeg bi lëndëm boobu. Mooy di bi nga dugalan ca Dakar. Loolu jihaad moo ko waral. Te boobu moo ngi fa ñëwee koor gu métti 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 métti. Dem ba jant bi di bëgg a soo, benn ndaw ne ko ñëwal ci néeg bi nga dallu fa, néeg bu neex a noppalu la.
Macha Allah.
Defal nañ fa ay berne, defal nañ la fa lépp. Nee na sëriñ bi nee na bi ma duggee si néeg boobu noonu la ma fekk ak la ma wax daa wuute. Moo tax sëriñ bi sax bind fa ab xasida: isa sakkartu zalikal mabita wa zalikal amir wa tasbita taara ila jihaad bil arma nafsi walakin zabba ani almaahi. Kon béy di loolu sëriñ bi nee na bu mu duggee, bu ñu koy dugal si néeg bi xëju fa, waaye dañ kaa buux ba tàbbal ko si néeg bi, rab gi ko njëkk a jam nee na dafa xaw a saalit.
Macha Allah, kenn Sëñ Tuubaa.
Dafa xaw a saalit. Nee na bu nee bi bëgg a wax nag si la ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam teg loxo. Na ko bul wax ak xaj bi, waxal ak borom xaj bi mu neexal xaj bi, xaj bi tëdd nga jàll.
Macha Allah, macha Allah.
Kon loolu yaakaar naa sëñ bi wax na ko bayit yooyu ci néeg bu lëndëm boobu.
Macha Allah.
Kon loolu lépp li ko waral mooy al jihaad. Jihaad bi nafsi ak al ilm wa taqwa. Ragal Yàlla ko waral loolu. Ndax béréb bu ñu ko mën a wàccee nag day julli. Béréb bu ñu ko mën a wàcc mu jullee. Boo dégg ñaan julli na fii, julli na, julli na fii, loolu lépp li ko waral mooy taqwallahi. Te am na si ay julli yu bëri yoo xam sunna rek la woon, doon farata. Kon dëkk yu bëri yu mu julli sunna la woon, waaye nekkutoon farata, nekkul julli farata. Waaw, daa fonkoon sunna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf Oustaz, ba tey ñu ngi ci Baol Média FM 88.5, nekk fii ci tableau caabi xaalu jëm Touba. Bu mu jokkoo bi mooy 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Jërëjëf Oustaz ci boobu leeral. Mel na ne kon wax nga ñu sëñ bi ni nga xamee noonu la géejoo woon ci xam-xam, waaye ba tey Oustaz dama ñëw yow ci karaamee sëñ bi. Karaamee sëñ bi, ndax daa mel ne damay dégg ci borom xam-xam yi mu ne karaamati xat yat yi. Mooy samay karaama daal, mooy sama mbindum loxo. Kon léegi julli géej gi ñu ko bëgg a jàppee?
Julli kay karaamati xat yadi bil muntaxal mu ayyat. Comme ça dana sama te daa nga lépp mooy bindum loxo, mooy xasida yi. Waaye sëñ bi daf bëri ay mujisaat, ay kéemtaan, bëri ay karaama. Bokk na ci karaama mooy li nga wax léegi, julli gi julli ci géej gi. Loolu karaama bu rëy rëy la. Ndax mosu fee gis kenn koo xam ne lan la sijaada ci am ndox, sijaada ga taxaw. Taxaw gi sijaada ga taxaw rek loolu kéemtaan la, waxuma julli gi. Mu wàcc nag julli jëbbi takk suuf. Kon loolu lu yéeme la ci sëriñ bi. Wax nañ ne julli tisbaar la woon, takkusaan moom jotee ba sëñ bi bëgg a wàccaat, tubaab dañ ne ko mën ngaa jullee ci gaal gi, te ñoo ko maytoon ndigal mu jullee ca gaal ga.
Macha Allah, kenn du bàyyi sëñ Saliou.
Dañoo bañoon kon garaatam gën a yëkkati waa danaan julli na ñaari yoon ci géej gi. Tisbaar ba borom xam am na ñoo xam ñoo ngi naan tax julli wutaan takkusaan, takkusaan tax julli wut mooy ñoom ñoo ko mayoon ndigal mu julli ci gaal ga, te ñoo ko maytoon ndigal bëgg kaa jaxaseeg boromam. Na ko boo julliwut ci gaal, boo jullee ci gaal ga la ñu tooñ, te boo julliwut da nga dañ sa borom.
Da nga tooñ sa borom.
Gis nga ko. Waaye loolu day wane ne karaama la. Kon sëñ bi karaamam daa bari. Karaama mi dafa bari lool sax.
Macha Allah ci saa ci boobu leeral, bu mu jokkoo gi mooy 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Macha Allah oustaz ci boobu le leeral. Waaw, bu ñu bëggee xam maanaam murit ak dëgg-dëgg murit ak taarix murit mooy lan, wala jaayante bi nga xam ne murit dañ ko jaayante, dañ koy jaayante, dañ ko war a jaayante ci seex bi, sëñ bi.
Waaw, sëriñ bi murid yi ni ñu jaayante ci moom, mu ne ñoom dañoo continuer jaayante ak Cheikh Ahmadou Bamba ginnaaw ba mu ñibbisee, wala ginnaaw ba nga xam ne waajuram faatu na. Di gëstu xam-xam ak topp dëgg-dëgg xam-xam. Sëriñ bi wëndeelu gi mu doon wëndeelu di wër dëkk yi, loolu lépp lu taxal mooy bëgg am xam-xam. Nii lu woon naa lu waxta sana. Nii lu woon naa lu waxta sana. Daa bëgg na am ilmu, am maarifa ci dëkk bi, ci dëkk yëpp, réew yëpp. Moo tax ñaar wër na réew yu bëri, wër na ko. Waaye tamit sëriñ bi tamit dafa continuer am njàngam ngir xam kan mooy dëgg, kan mooy Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Ndax yaakaar naa bi waajuram bi faatoo, waajur bi mu faatoo dafa wax ne képp koo xam ne jàng moo la fi indi, jàng moom yomb na. Waaye képp koo xam ne ngaa bëgg a jokk suñu borom subhanahu wa taala, topp ma. Am na ñoo xam ne bañ nañ, am ñoo xam ne topp nañ ko. Loolu moo am imma shakur wa imma kafura. Ginnaaw Yàlla mi ñu bind sama mën a toppale wala ngeen weddi. Waaye murid yi ni ñu jaayanteeg sëriñ bi nag, sëriñ bi dafa njëkk a génne ci ñoom tiibu nafsi, mooy tey bakkan. Yóbbu leen ci as suhdu fi dunya, mooy ñu dëdd àdduna ak jublu Yàlla, gërëm li Yàlla santaane, ak di settantal li Yàlla bind, ak di màggal mbiru suñu borom subhanahu wa taala, ak di roy sunna Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak di ko jege. Kon sëriñ bi da doon woo taalibe yi si ñu kennal suñu borom subhanahu wa taala te kennal jaamu Yàlla. Moo tax alayhi salaatu wasalaam bi anna yurabbi man yaqbalu an yubayi'ahu wa yulaasi min tulabatihi ala tariq al irada. Kon di leen indi si yoonu irada, yoonu nammeel. Kon taalibe yëpp ñoo ngi dajaloo benn bis ci Mbàkke Kajoor. Sëriñ bi si la feesal ab xolam ci iraada wala himma. Mooy feesal seen xol ci iraada, mooy nam egg si Yàlla ak Yitte egg si suñu borom subhanahu wa taala. Mu tax man la kullu man raxiba fi suxbati an tariqi irada wa taskiyat nafsi wa tarbiya wa tarqiya alhimahu ila maarifa wal mardati wal wusu. Képp koo xam ne nii xemme nga yoon wii ma ne nga topp ma ci, dinaa la eggale suñu borom subhanahu wa taala te dinaa sellal sa bakkan, comme mooy seex yu bari yi. Looloo ko waral seex yu bari yi. Te dinaa leen yar, dinaa leen tarqiya. Ak tasfiya ak tarqiya mooy sellal la ak yéegal la suñu borom subhanahu wa taala, ak xamale la kan mooy suñu borom, ak fexe ba Yàlla gërëm la.
Jërëjëf Oustaz, macha Allah, leeral boobu am na solo. 88 la 628 19 05, 88 628 81 08. Jërëjëf Oustaz ci boobu la leeral bu am solo. Oustaz, ba tey damay ñëw ak yow ci comme ni nga ko waxee ci ak jaayante ak taalibe bi nga xamee ne mooy dox ci diggante ab sëriñ ak taalibeem. Ba tey Oustaz, damay ñëw ci yow ci sëñ bi, nan la defoon, nan la doon dundee ak taalibe yi ginnaaw bi nga xam ne jox na jébbal nañ ko seen bopp pour mu yor leen, wala pour mu ndax wabtaxu ilay wasila la Alxuraan wax, pour mu teg leen ci aw yoon. Maam moom nan aussi moom nan la doon dundee ak ñoom, nan la doon dundee ak ñoom?
Waaw, sëriñ bi moom ni mu leen dundee ak taalibe yi mooy teg leen si yoonu siraatal mustaqim. Amul benn taalib boo xam ne mas naa def si kanamam loo xam ne Yàlla da kaa tere. Mag ñi sëriñ bi da leen a yaroon si suñu borom subhanahu wa taala, toqantal leen si ba kenn ku si faat waxtu sax da ngay bëgg a da ngay am jafe-jafe. Ku mel ni maam borom Daarul Moxti, nafaana Allahu bihi wa bi ulumihi, Yàlla ni ko Yàlla fayal. Sëriñ Mbàkke Buso, gisoo ko. Kon sëriñ bi dana leen yar ci sunna la leen yare, ak ci tawxiid, ak ci ibada la yare mag ñépp nag. Amul benn mag boo xam ne nii sëriñ bi toqantalu su boppam jëmale suñu borom subhanahu wa taala. Moo tax mu ne la asalu kawnukum maa fi saaliqin almuttaqina mufliqina naasiqin. Da leen la bëgg a def ñu bokk ñoom ci ëllëg ñi gën a kawe ci jamono. Def na leen ko mooy mag ñi. Kon sëriñ bi kon ni mu leen yare rek mooy leen teg si yoonu siraatal mustaqim rek. Kon ihdina siraatal mustaqim, da leen di gindi teg leen si yoonu siraatal mustaqim. Loolu leen yaree.
Macha Allah Oustaz, 88 la 628 19 05, 88 628 81 08, Baol Média FM. Oustaz, macha Allah ci leeral boobu. Xam naa ba tey Oustaz damay ñëw ak yow ci comme ni nga ko waxee, nga xam ne sëñ bi dafa ñëwoon di nekk mu jaddit. Mu jaddit mooy ko xam ne day beesal yoonu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te yaakaar naa ne depuis ba nga xamee ne Seexul Xadim mooy Seexul Xadim ba nga ni ci leeral beesalaat sunu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la nekkoon. Ndax yaakaar naa boo demee ci Mawaahibu Naafi' mi naan ko antal karimu anal xadimu deru di mu fi kasanaay. Mu ne ko yaay ko tedd ki, man maay sam mbindaan, ñu baal ma ci wax bi. Mu ne ko diiru jamono dama lay liggéeyal. Kon Sëñ Tuubaa maanaam ñi dafee ñëwoon ngir leeral, ngir wala ngir beesalaat sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye nit koo xam dafa ñëw ngir sos, dafa ñëw ngir sos, ndax ñëwul ngir sos, ndax ñi ngi waa ñi ngi jàng histoire soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso bi nga xam ne mi ngi war dem borom, mi ngi war dem kër. Yaakaar naa dafa toog ne mi nga xam ne war naa dem kër, maanaam ñu toog doon jamono ji, maanaam waroon koo muur pour mu dem kër. Dafa ubbi Alxuraan ba si yàgg mu daal di jooy. Ñu ne ko lan moo tax nga jooy? Mu ne damaa liir jàng ci Alxuraan ñu ne ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn Yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn yoon du ñëwaat.
Kaana Muhammadin aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa xaatimul anbiya.
ila Waaw, masha Allah oustaz. Aywa, bi nga xam ne wax na loolu ci la soxna Jaara Buso daal di jooy, ndax mu ne woon dafa bëggoon a jur ab Yonent sallallahu alayhi wasallam, waaye yaakaar naa ne jur fi yonent nag, waaye li mu jur moom yaakaar naa tarkal la. Kon Yàlla suñu borom fayal. Waaye noonu la ñuy nuyoo waa daayira Nasrun min Allah, Nasrun min Allah foto xarib, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di soppee Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou, ñu ngi koy ziar bu baax ci Xelkom, di ñaan sa borom yóbbu leen ci jàmm, indi leen ci jàmm, barke Seexul Xadim. Waaye ñu ngi ziare bépp boo xam ne yaa ngi diglu Baol Média FM ci yoor-yooru ajjuma, di ziare ñëpp. Waaye di ziare sama directeur Moussa Abdoulaye Seck fee ca Touba Darou Tanzil. Waaye di ziare aussi it sama mbokk yi ma fa nekkal yëpp. Bu ma nee Seyda, maa ngi ziare Seyda bu baax a baax, Seyda moom mi fay, di ko ziare bu baax a baax. Waaye di ziare Moussa Dieng, di ziare bépp élève boo xam ne yaa ngi jàng foofu ci madrasa Cheikh Issa Diène wala madrasa Cheikh Mahamadou Mourtada, maa ngi ziare ñëpp. Waaye di ziare sama yaay bopp, muy ku baax, su ma nee Xelkom rek sama xel da dem ci moom, di seexub sëñ Xaliou Camara moom sëñ Cheikh Salih. Da nga koy ziare bu baax a baax, soxna Astou Mbacke di ko ziare, di ñaanal ko mu gudd ak fan gudd, wér gi yaram, barkeb Seexul Xadim. Yaay booy, maa ngi lay ziare bu baax, dundal loo dund, loo dund, loo dund doyut, di ko ziare bu baax. Waaye di ziare sama impaañ soxna ma diggéey, maa ngi koy ziare bu baax a baax a baax. Sama yaay xaram nga jegaf, maa ngi koy ziare bu baax. Di ziare képp ko xam ne yaa ngi déglu Baol Média. Xam naa su ma limee du ma matal. Waaye noonu laay ziare amical d'enseignants bi nga xamee ne ñoom ñoo Yor wàllum njàng mi foofu noonu, di ko ziare baax, di ziare ñëpp daal, di ziare auditeurs ak auditrices yi, képp xam yaa ngi déglu Baol Média FM ci 88.5. Waaye bi mu jokkoo mooy 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Waaye oustaz, ba tey dañuy ñëw ci melo yi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa melo woon, sifaat Seexul Xadim, mooy melo yi Sëñ Tuubaa melo woon, mooy yan melo, yan mooy melo yi Sëñ Tuubaa?
Kon Seexul Xadim dafa bëri ay melo. Seexul Xadim dafa bëri ay melo. Bokk na ci melo yi melo woon moom Seexul Xadim mutawasitul xaama. Mutawasitul xaama mooy ku diggu doomu taxawaay la woon. Kon gudd doon ba ëpp, njool doon ba ëpp. Kon daanaka mu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dafa niroog Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci lépp. Waaye ku yemoo woon la woon moom sëriñ bi. Ku yemoo woon la woon. Waaye tamit ku bëggoon ay yére yu weex la woon. Sëriñ bi kon daan ëpp lu doon sol, bu ñu la ko waxee mën ngaa wax ay yére yu weex la doon sol. Couleuram kon mooy weex. Loolu la tàmmoon. Ndax lan islam bu ñu xoolee daanaka couleuram weex lay doon. Bam saxaabati kiram bu ñu doon xeex, yére yi daa sol yére yu weex la doon doon. Kon loolu bokk na ci melokaanu sëriñ bi. Waaye tamit ku doon dëggal ci ay waxam moom Seexul Xadiim, du man bi mu nekkee xale ak bi mu nekkee mag. Da kaa continuer. Waaye ku sàmmoon la waraa mooy ku sàmmoon te digganteem ak boromam. Te ku dëddoon la moom sëriñ bi. Loolu bokk na ci ay melo mooy dëddu àdduna. Kenn ku ne xam ne ne àdduna wut si na ma, ma dëgmal ko. Loolu day war na ne dëddu na àdduna ak ba waajuram faatoo la ko tubaab yi gaaroon mu bañ ko. Te ku mën a muñ la moom sëriñ bi. Daan toog diir bu yàgg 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 Gabon, gis nga ko, toog na fa ay diir, deme na ba nga xam ne ay xobi garab la doon lekk bu koor bu dogee dog jotee. Li mu doon dogee mooy xobi garab. Kon loolu bokk na ci muñ gi mu ne muñ. Waaye ku lewetoon la moom sëriñ bi. Ku doon jéggale la, te ku yaatu woon la, ku amoon yërmande la moom Seexul Xadim. Nit ñi dañ kaa xamoon ci istixaama ak jubal. Avant mi dem ci géej gi, wax na ne bu daa séddale ay añ wala mu séddale ay reer, kenn doo fa mën a xaj. Fekkoon mbooloo ko tax a jóg, kon boobaa du dem ci géej gi. Waaye loolu lépp ko may mooy istixaama, mooy jubal. Tege ci siraatal mustaqim. Sëriñ bi da doon ràññeele ak njub ak njuumte. Koo xam ne da ngaa jubal, bokk na ci ay melokaanam, danaa ne jubal nga. Képp koo xam ne da ngaa dëngal, bokk na ci melokaanam, da lay wan ne da ngaa dëngal. Waaye sëriñ bi tamit ku ñu xamee woon la ixsaan ak karam. Ixsaan mooy rafetal, karam mooy teddaange. Waaye ku doon laabire la te ku doon jokk mbokk la. Ndax wax na ne daana jóge Paataar dem Mbàkke Kajoor, daana jóge foofu dem Mauritania. Daana wër daal ci àdduna bi ngir la ngir jokk ak mbokk. Kon sëriñ bi ku bëggoon jokk mbokk la, te daana digal taalibe yi ñu jokk ak mbokk. Sëriñ bi tamit daana xamale nit ñi Yàlla, bokk na ci ay melokaan mooy képp ku ñëw ci moom dana la xamal Yàlla. Ndax am na si ñoo xam ne nii si ay taalibeem kaamil bi ñetti yoon, ñetti fan la leen ngi jàngal. 60 isib la. 3 fan, bis bu njëkk mu jàngal 20 isib, beneen bis bu njëkk mu jàng, bis topp mu jàngale 20 isib, bis toppaat mu jàngale 20 isib. Mu jeex. Kon sëriñ bi daana xamle Yàlla, tey daana xamal nit ñi ni ñuy jaamoo Yàlla. Waaye tamit mission mooy lan? Tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mooy mission. Inni aqulu wala yamilu. Inni aqulu wala yamilu. Maanaam lépp li muy wax nee na du si dëgmal, du si jeng, da ngay wax rek continuer. Comme li nga wax léegi, antal karim anal qadim dahra udim fii ka sana. Jiru jamono dama lay tagg, damay sax di la tagg. Loolu li tax mu wax dahra udim fii ka sana mooy daa am waykat yoo xam ne dinoon tagg yonent bi. Lu mel ni Kaabu. Daanaka tagg ngir tooñ gi mu tooñee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba yonent bi waxoon ne Kaabu de ku ko indi fii danañ la jox 100 gëléem. Kon deretam xëdër la woon. Bu séeri, gis nga, bu séeri daanaka tagg ngir rafle. Yonent bi ku ko taggoon da lay jox ay yére. Gis nga, kon koroog bi Kaabu ñëwee, bi Kaabu bëggee jébbalu, daa fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si Madinatul Munawwara si jàkka ji. Gis nga ko, daal di kaalu ba nga xam ne kenn du ko xàmmee. Bi yonent bi xutba pare ba ñu julli pare rek la jóg taxaw di ko way. Tun bittu anna rasulullah adni wala atfu inda rasulullah mag muul, gis nga, di ko tagg tagg yooyu noonu.
Masha Allah, Oustaz.
Yonent bi wax na da kaa jox jàlla, daa simi jàlla bi mu jox ko ko. Kon Sëriñ Tuubaa day wax ne
kon dafa mel ne Oustaz, kon dafa mel ne daanu yàgg na, yàgg na, yàgg na ci àdduna.
yàgg na ci Yàgg na ci àdduna, waaw, daanu.
Ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal suñu woon bu mi jox kamp ndax tagg yooyu noonu.
Dafa daanu, waaw, jàlla bi mu leen jiitee moom la simi jox ko xam.
Masha Allah, Oustaz.
Moom la koro ab simis la ma la dese.
Tey dafa mel ne damay dégg ci taarix ñu naan sëñ bi mas na, mag ñi mas nañu jàng xasida ba si yàgg mu xaw a mel ne ku tàggoog sagoom di laaj fan la këram nekk. Kon dafa mel ne kon nan bàyyi xel loolu baax a baax kon. Waaye nag bu ne yàgg na ci réew mi, yàgg na ci àdduna, bokkut ak suñu jamono yi ñu ko defee. Ndax dañuy ngay gis ku mel ne Moussa Dieng, moom day dem tokki fee yor ay ab séeréer la mu koy jàmbal séeréer nañ ma baal. Bu paree it tarkal la. Kon nañ bàyyi xel loolu baax a baax. Kon ba tey ñu ngi fii ci Baol Média FM 88.5, 88 la 628 19 05 wala 88 628 81 08, yororu ajjuma. Tey ñu waxtaanee Seexul Xadim. Aywa sëñ bi Oustaz, ba tey kon ñi waa buñ bëggee xam comme ni nga ko waxee ne sëñ bi bokk na ci ay jukkoom wala bokk na ci ay melowam, dafa newoon koo xam ni njoolut lool waaye guddut lool comme ni salaa salaam. Ah, Waaye bokkoon na ci ay jukkoom, bu ñu bëggee xam jikko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ay jukkoom, jukkoy sëñ bi, sëñ Tuubaa, mooy yan jukko, fan lañ ko mën a takke daal, lan mooy jukkoom?
Jukko Sëñ Tuubaa mooy jukko yonent bi.
Masha Allah.
Wa xuluquhu Qur'an, mooy alquran karim, loolu la, mooy jukko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wa xuluquhu Qur'an. Kon Sëñ Tuubaa kon jukkoom mooy jukko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wuute wun xarfan bi arfin. Waaw, loolu tax mu koy tagg.
Masha Allah.
Waaw.
Ba tey Oustaz, ñu ngi ci Baol Média FM 88.5, bu mu jokkoo point 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Oustaz, ba tey comme ni nga ko waxee, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kon mën na ne sëñ bi daf ko copier. Dafa copier mooy daf ko jël bàyyi ko dara. Ndax nee nga jokki ay jukkoom mooy jukkoy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te it borom xam ne dañuy wax ne moom dafa ñëwoon, comme ni ma wax sànq, nekk mujaddid. Mujaddid mooy dafa ñëwoon koo xam ni nit koo xam dafa nekk ngir di beesal sunu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon dafa mel ne bàyyi dara ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye dafa am loo xam ne nii sëñ bi daf koy wax, ndax dane dafa bokk ci limu ahlu badar yi. Mu koy wax, mu koy wax, dafa bokk ci limu ahlu badar yi. Oustaz, bu ñu bëggee xam loolu dëgg-dëgg dëgg-dëgg, loolu mooy lan?
Cheikhul Khadim dafa bokk ci limu ahlu badar yi.
Maanaam mu ne limu ahlu badar yi mooy dafa bokkoon ñi nga xam ne dañoon xeex ci Ci waa Badar.
noonu xeex ci waa Badar. Waaw, loolu mbirum baatin la. Cheikhul Khadim moom mën nañu bokk na ci waa ahlu badar, ndax bi ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñoo ci masjid Daaru Xudoos gii, wax na ne Yonent bi moom sahabatul kiram ñoo àndal, mooy xulafa raashidiin, Ababacar, Omar, Ousmane, Aliyu. Yéen Ababacar da kaa wax ne ko kii si ginnaaw kan la? Abubakar da kaa wax, ñoom si néeg bi, mu ne ko kii si ginnaaw kan la? Mu ne ko kii bàyyi ko fi, kii moom njug Yàlla, coobere Yàlla rek, Yàllaa ko fi cëppeel. Moo tax mu naan taway tariixal xaw mi waxtam tidaa'ihi wali xat xaajal xaajaati bi rawdi wal basti. Mooy yoonu gaa yi baax yi ñu doon dox, ñoom saxaabati kiraam yi di ko dox ay junni at, nee da kaa tëxëñ def ko benn at. Waaw, da kaa tëxëñ def ko benn at. Kon yonent bi man Seex Xaadim mën nañu wax ne bokk na ci waa ahlu badar, ndax yaakaar naa si Asan Salaam rek mu njëkk njaareem dafa ana Allah bihi bi ulumihi, yenn saa mu génne wang buum mi ne fi leen ma jaman xasru badar.
Masha Allah.
Asan Salaam kenn du Daaru Muxti mi da koy def.
Kenn du bàyyi Serigne Saliou.
Te it sëriñ bi waa ahlu badar feeñ nañ ko ay yaanaan jëxëran bu jàkkaaroo ñoom bët ak bët.
Waaw, damay dégg ba tey it ñu naan sëñ bi dafa gisante woon ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Gisante boobu, bu ñu bëggee xam dëgg-dëgg gisante, maanaam ndax mu mubaasara am daa am alaaqa?
Waaw, gisante ak moom, mu njëkk gisante ak moom mubaasara la.
Mubaasara.
Waaw, mubaasara la, waaw, direct la gis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te Yonent bi ñu doonte borom xam-xam bari ñu wax ne gis ko yombut. Gis ko yombut, ndax am na sax ñuy wax ne Abubakar gisu ko, gisul xaqiiqatul muhammadiya.
Masha Allah.
Waaye moom gis na xaqiiqatul muhammadiya, moom sëriñ bi.
Kenn du sëñ
Sëriñ moom gis na xaqiiqatul muhammadiya. Nee na sëriñ bi nee na Yonent bi takkandiram la leen doon wan, loolu wan sahabati kiraam yi.
Masha Allah.
Waaw.
Kenn du bàyyi Serigne Saliou. Ayo, 88 la 628 19 05 wala 88 628 81 08, Baol Média FM 88.5. Oustaz, ba tey xam naa dañuy continuer ci sëñ bi ba tey ci ay jukkoom. Ay jukkoom, ndax wax nga ne moom, wax nga ñu melo yi mooy nee nga ne dafa nekk koo xamante ni dafa njoolut, maam guddul lool, waaye gàttul lool, mooy dafa digg doomu, dafa nekk ci digg bi. Bokk na ci ñu bëgg xam maam jukko yi mooy sifaat yi, mooy melo yi nga xam ne moom la meloon. Sëñ Tuubaa, bu ñu bëggee takk ay meloom, yan meloom la sëñ bi meloon?
Melo yu meloo woon bokk na ci mooy daf bëggoon xam-xam. Xam-xam ku bëggoon la. Xam-xam moom daanaka moom la, mooy xam-xam, sëriñ bi mooy xam-xam. Tey daanaka mën na la mooy alquran. Alquran yem si fil ardi mooy Seexul Xadiim. Alquran ji dox si kaw suuf mooy sëriñ bi.
Masha Allah.
Bokkoon bëggoon na xam-xam, bëggoon na diine, daanaka jëfe. Tey daana yar nit ñi ci ay teggin. Na jàng si naaju xaddaa il xajji. Mu ne am na ay mag yoo xam ne nii, mag yi muri yoo xam ne dañoo sàkkoon ci man ma bindal leen benn téere, te loolu war na ci man, ma bindal leen ko, mu bindal leen téere bi ñu wax naaju xaddaa il xajji, te loolu ci ay teggin la jëm. Waaye sëriñ bi bokk na ci ay melokaanam ku dogu la woon. Dogu mooy nit ki lépp loo dëgmal da nga koy def. Lu mu dëgmal dana ko def. Dafa dëgmal ne day topp Yàlla, day jaamu Yàlla. Moo tax bi nga xam ne nii maanaam sëriñ bi jékku-jékki rek nekk Xaadim Rasul. Li tax mu nekk Xaadim Rasul mooy dafa doggu. Ndax kat kasafa allahu jamia anbiya walam yasrastax illa Cheikh Ahmadou Bamba. Yàlla avant mi tànn kan mooy mbindaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daa woo góor Yàlla yépp ba ñëw, mu tegale ay natt. Natt yi bokk na dem ci géej gi, doo nekk sa njaboot, jigéen di la toggal. Nee na góor Yàlla yëpp kenn posé candidat, sëriñ bi rek moo posé candidat. Kan posé candidat yàgg na fi. Que sëriñ bi moo sànni, moo posé candidat, an na ko loolu mën naa ko, loo ma teg attan naa ko, loo ma yen attan naa ko.
Moo tax it ñu wateel ko de.
Waaw, moo tax ñu wateel ko. Moo tax mu jël loolu. Moo tax metti bi mënut na ñàkk. Mënut na ñàkk ci moom.
Maam daal kon sa ma déggee sa biir wax, maam tukki géej gi moom mënutoon ñàkk.
Mënut na ñàkk, waaw. Mënut na ñàkk. Mënut na ñàkk, donte ay lettres yu bari ñëw na ci moom te dému doon loolu mënut a ñàkk. Kon dafa nekkoon ko doogu, moo tax mu nekk Xaadim Rasul. Moo tax mu ne antal karim anal Xadiim maay sa mbindaan. Waaw, maay sa mbindaan, maa lay liggéeyal.
Suñ bëggee xam dëgg-dëgg Xaadim Rasul, baatu Xaadim Rasul mooy lan?
Xaadim Rasul mooy mbindaanam yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy kuy liggéeyal yonent bi.
Kuy liggéeyal yonent bi.
Waaw, kuy liggéeyal yonent bi wala mooy Xaadim Rasul. Loolu moom fa la yam moom.
Kon daal
moom rek moo tudd Xaadim Rasul, moom kese moo ko mos a tudd ci àdduna.
Macha Allah oustaz.
Keneen ku ko tuddee moom lañ ko tuddee comme yow. Waaw, ak
Macha Allah oustaz, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Kon maanaam mën naa ne Xaadim Rasul ab kanniya la. Soo bëggee xam dëgg-dëgg kanniya, maanaam ab dàkkante la bu ko dàkkantele. Tax ñu dàkkantele ko mooy turam yaa ngi wax sa biir wax ne mi ngi tuddoon Mouhamed Mbacke.
Mouhamad, waaw.
Waaye dafa liggéey ban jox ko garaatub Xaadimu Rasul. Xaadimu Rasul.
Jox ko garaat bi, loolu nag ñi ko ñëpp xam.
Macha Allah, kon Waaw, ba tey oustaz, suñu bëggoon xam diggante sëñ bi ak ñi nga xam ne ñoom la nekkoon jamono jooju, maanaam ñi du tasawuf fi, su ma ci tuddee ku ci mel ne sama mbokki tijaan yi, maanaam seen diggante nu mu demee woon?
liggéey ba jox ko garaat bi. Maanaam sëriñ bi tamit noonu ni mu nekkoon diggante nit tasawuf fi, jàmm rek la nekk nañ ñoom ak salaam. Ku mel ne Alaaji Malick Si, moom sëriñ bi amoon na relation bu dëgër a dëgër. Ndax wax na bi sëriñ bi tugg sa jox na ko benn fooy ndax yërëm ko. Comme dégg ñu ne gars yi yégal na ko ci gaal gi, fexe na ba dajeeg moom, jox ko benn fooy ne ko damaa bëgg fooy bi nga jàng ko ndax tur waa ahlu badar, asma ahlu badar ñoo ci ne. Sëriñ bi ne ko, sëriñ bi daal koy muril asma, daal koy muril waa ahlu badar. Mu xool gis nit ñi. Xam ne ko loolu kim daal bëri la sëñ bi, kim daal bu rëy la sëñ bi def nag waa ahlu badar nga ñii ànd ak man yaa leen gis loolu. Gis nga ko, kon loolu relation bu dëgër rek la amoon ak ñoom, ndax ñëpp ñoom ñëpp li ñuy woote, tarixa yëpp li ñuy woote. Xel moo diine, xam-xam ak diine la ñuy woote. Waaye moom da ci jël pay. Waaw kay, da ci jël pay moo tax. Moom Seexul Xadiim ñëpp la amoon ak jàmm. Waaw.
Kon 88 la 628 19 05 wala 88 628 81 08, ñu ngi fii ci Baol Média 88.5 ci yoreeru àjjuma. Oustaz, ba tey macha Allah ci leeral boobu diggante nga xam ne sëñ bi moom la amoon ak mën naa ne ku ci mel ne Alxaaji Malick Si ak Baye Niass, Cheikh Ibrahima Niass, Yàlla sa borom fayal. Ak ñi nga xam ne ñoo la fekk, ñoo la fekkoon ci jamono jooju, ñoom la jamonoonteel diggante bi amoon mi nga leer, ndax may dégg ci nit ñi ñu naan dafa mel ne ñoom dañoo nekk benn bopp. Su ma nee benn bopp mooy dañoo bokk, dañoo far sax nekk benn xeet.
Ñoom kilifa diine yi.
Diggante moom ak Alxaaji Malick Si.
Waaw, moom ak Alxaaji Malick Si ñoo bokk benn maam.
Bokk benn maam.
Ñoo bokk benn maam, waaw, moom ak Alxaaji Malick Si ñoo bokk benn, moo tax diggante Murid ak Tijaan benn la. Benn la, ndax ñoom ñëpp ñoo bokk benn maam. Bu ñu toppee seen silsila bi, seen askan, ñooy dañuy bokk rek benn maam. Yaakaar naa seen maam mooy Maam Maharam.
Maam Maharam.
Waaw, ñoom ñëpp seen leen soqeeku Maam Maharam Mbàkke. Comme ni waa dawlatu Abbas def ak dawlatu Umayya yi rek. Seen maam mooy Abdul Mutalib. Noonu la demee.
Macha Allah, ndax Maam Maharam moo meññ ki nga xam ne moo jur Alxaaji Malick Si.
Moo jur Alxaaji Malick Si.
Waaye Maam Maharam moom nag moo meññ ki nga xam ne moo jur Cheikh Mamour Anta Sali Mbàkke. Cheikh Mamour Anta Sali Mbàkke jur Seexul Xadim. Ndax Sëñ Tuubaa mi ngi bàyyi ko ci dëkk bu naan Fuuta Toora.
Fuuta Toora.
Fala bàyyi ko. Fala bàyyi ko. Bi fi bàyyi ko ci la ñëw. Ci la ñëw Mbàkke Bawol, ñu gën ko xam ci Mbàkke Kajoor. Kon 88 la 628 19 05 wala 88 628 81 08, Baol Média FM. Oustaz, ba tey day ñëw ci sëñ bi. Maanaam wax nga ko sa biir wax, maanaam dafa amoon relation ak diggante ak jamono ji fi, mën naa ne kilifa yi fi newoon ci jamono jooju. Waaye nan la digganteem ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nan la demee woon?
Sëriñ moom li tax mu ñëw ci àdduna mooy liggéey yonent bi. Loolu tax mu ñëw ci àdduna. Looloo tax mu ñëw ci àdduna mooy liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ak yeesalaat mujaddid bi nga ci wax. Mujaddid mooy sa 100 at suñu borom day yebal ko xam ne mooy yeesal jamono ji. Moom daa bokk ci ñoom, moo tax mujaddid du amati. Moom rek mooy nekk mujaddid, bu jógee ay doomam ñoo koy nekkaat. Chaque siècle dañuy yebal benn mujaddid koo xam ne mooy yeesalaat sunna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Sëriñ Tuubaa tamit li tax mu ñëw ci jamono mooy yeesalaat sunna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak feeñal Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Feeñal kan mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dem na ma sifa u qalbi, sifa u jismi, mooy wéral sama yaram, mooy wéral sama xol. Neen bu tawatee bu jëlee xalima tàgg yonent si sallam day wér.
Masha Allah, moo tax ma ne nafsi wa diini summa ahlihi wal walad wa maskani làkk wa darabat kenn Seexul Xadim. 88 la 628 19 05 wala 88 628 81 08, Baol Média FM. Mbokk Oustaz, ba tey wax nga ñu dëgg-dëggi sëñ bi, maanaam li mu amoon diggante bi relation wax na dafa amoon ak yonent bi salaa salaam. Ndax bokk na ci, yaakaar naa bay di mu mas a way rek, wala xasida gu mas a bind rek, yonent bi salaa salaam la koy bindee. Te damay dégg ci taarix ñu naan dem na ba nga xam ne bi muy bind di bind xasida ba si yàgg mu manqué daa bu ruus. Am ñu ne dafa dagg ci deretam di ko bind tur yonent salaa salaam ngir màggal ko. Masha Allah, kenn du bàyyi sëñ Saliou. Kon 88 la 628 19 05 wala 88 628 81 08, moom mooy bu mu jokkoo bi.
Noonu laay ziare képp koo xam ne rek yaa ngi diglu Baol Média FM, di ziare ñëpp. Buñ limee dañuy juum wala duñ matal. Waaye di beral nuyoo nag sama baay Serigne Fallou Diop, di sama baay, di sama xarit, maa ngi koy ziare bu baax a baax a baax. Waaye di ziare sama mag, bu ma nee sama mag rek mooy sama xalifa, muy sëñ Mor Talla Diop, di ko ziare bu baax a baax. Di ziare képp koo xam ne rek yaa ngi ñuy diglu. Waaye maa ngi ziare maam Fati, maam Diarra Mbeng, fàtte ma ko. Di ziare ñëpp rek, képp koo xam ne yaa ngi diglu Baol Média FM. Waaye di ziare sama mbokki bopp wala sama bopp daal, muy sama xarit, muy Habibu bopp, nekk fee ca Nubo ji Mbàkke, maa ngi koy ziare bu baax a baax a baax. Waaye di ziare képp koo xam ne yaa ngi diglu Baol Média FM 88.5, su ma limee damay jum wala doo matal. Waaye di ziare samay soxna yu baax a baax, bu ne ma ci boolee jëwriñ ji rek di soxna Seex Ka, day yóbbaale ñëpp. Soxna Wala Ndiaye fàttewuma ko, ay sut Ndiaye maa ngi koy ziare bu baax a baax. Waaye di ziare Fama Génn, sama jawari bopp jooju nag. Waaye di ziare sama soxna su baax nag, su baax ci man lool, mën naa ne lépp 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 moom la, di ko ziare bu baax a baax, muy soo déggee maa ngi koy ziare bu baax a baax, di ñaan saa borom guddal fanam, barkeb Seexul Xadim, gën kaa boole borom këram, di ko ziare bu baax a baax. Waaye di ziare képp koo xam ne rek yaa ngi diglu Baol Média FM ci 88.5, bu mu jokkoo mooy 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Waaye di ziare sama yaay bopp nag, suñu yaay Habsa, dëkk fee ca Daarul Manaan, maa ngi koy ziare bu baax a baax, loo dund doyut, sama yaay bopp la. Oustaz. Waaw, dañuy Oustaz, ba tey day ñëw yow ci sëñ bi ni nga xam ne noonu doon delloo jëf yi nga xam ne maanaam nu mu nekkoon di delloo jëf yi nga xam ne moom la taalibe doon jëf. Maanaam bu ne delloo jëf taalibe mooy nan la nekkoon ak taalibe yi ci jëf yi doon di jëflanteel seen jëflante.
Waaw, Seexul Xadim, taalibe yi ku si masaan def dara day wàqante yow wàqante bu dansé dansé ba nga may ne ku tiit. Te sëriñ bi wax na ne si wax ak yow daa am kaddu gi génn ci dënn bi day mel lu riir, da ngay xaw a tiit daal, day mel loolu moo lay tiital. Waa Seexul Xadim dafa dajale ñetti taalibe wala ñetti ci saxaabaam yi, mooy taalibe yi rek, wa jàngal leen aaya boobu suñu borom di wax naa: inna lasina yubaayi'unaka innama yubaayi'una Allaha yadullahi fawqa aydihim fa man nakasa fa innama yankusu ala nafsihi wa man awfa bima ahada alayhi allahu fa sa yutihi ajran azima. Dana yéen ñi nga xam ne da ngeen a jaayante Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yéen a ngi mel ñi jaayante Yàlla. Kon képp koo xam ne topp nga sëriñ bi, yaa ngi mel ni ko topp Yàlla. Daal leen xamal ne kàttan suñu borom mu ngi seen kaw kàttan. Yadullahi fawqa aydihim, am na ñeen ñu koy firee loxo Yàlla, waaye foofu kàttan la fay firi. Kàttan Yàlla mu ngi seen kaw kàttan. Léegi jamono jooju nag si la mboolem taalibe yu bëree bëri ñëw jaayante ci, bokk na si sama maam si Adama Gueye, nafaana laahu bi ulumi, Yàlla na Yàlla fay ko si daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mbooleem askanu ngeen yëpp. Ak Cheikh Ibrahima Sarr, ci jamono jooju si la jaayante ak moom, ak Cheikh Massamba Diouf. Su jamono jooju la jaayante ak moom, Cheikh Massamba Diop. Cheikh Massamba Diop Sam, nga xam ne ni wax na daana dégg dexalante bi nga xam ne ni sëriñ bi daanaka dexalante ak boromam, daanaka dégg. Waaye daawul xam lu mu doon. Moo tax sëriñ bi da ngaa wax na ko ñëwal nga jébbalu si. Fe déggub dexalante fekk ko moo gën a wóor fekke ko. Fexe kaa fekke. Bokk na si ñu jaayante nag moom Cheikh Abdourahmane Lo. Cheikh Abdourahmane Lo ndaam. Mu ngi nii rek ndaam gi. Ak Cheikh Mouhamadou Gaye Jamooy. Cheikh Mouhamadou Gaye Jamooy jamono jooju si la jaayante ak moom, ak Cheikh Hassan Ndiaye. Mooy Cheikh Daaru Assane Ndiaye.
Daaru Assane Ndiaye.
Gis nga li am ci yoonu murid bi.
Waa Daaru Ndiaye, borom Daaru Ndiaye.
Juróomeel ñu dugg ci islam, waa Daaru Ndiaye.
Maa ngi leen ziyaara bu baax a baax, sama mbokk taalibe leen.
Waaw, waa Daaru Ndiaye, gis nga ko, ñooñu ñu yéeme leen sax. Daa mel ni tamit soxna waajuru maam Cheikh Ibrahima Fall si ñoom la bokk.
Soxna maam Seynabou Ndiaye.
Waaw, soxna maam Seynabou Ndiaye. Kon am nañ cër bu rëy rëy si sëriñ bi.
Ci yoon bi.
Kon ñii mooy juróom yi njëkk jébbalu ci yoonu murid. Ki njëkk jébbalu mooy Cheikh Adama Gueye. Te wax jooju li ko waral mooy xitaab bi nga xam ne sëriñ bi waxante na ko ak ñoom ci jamono jooju, woo leen ba ñëw mu wax leen dëgg. Kon dëgg kon ndekete day defar waaye du yàqu. Waaye ku jàpp na dëgg day yàqu, boobaa yaa yàq yow. Moo tax foo waree waxee dëgg rek waxal. Waaye sëriñ bi nag ba mu leen wooyee pare si loolu, da leen di commencé di leen yar, di leen eggale suñu borom subhanahu wa taala, di leen soññ tamit si xam-xam ak jëf ju baax ak ay teggin yuñ gërëm. Daa am al ëdëb, am adabul mardi. Ëdëb kese mooy ko xam am na teggin, waaye adabul mardi mooy ku la gis xam ne am nga teggin.
Mooy teggin yuñ gërëm.
Waaw, teggin yoo xam dañ kaa gërëm ak ragal Yàlla, taqwallahi. Taqwallahi bokk na Cheikh Issa Diène, am na ñu doon jëw ci buntu këram, ba mu xëyee daa woo taalibe ne leen damaa bëgg garab nga daggal ma ko ba kenn du fi jëwti. Loolu bokk ci taqwallahi ak liggéeyal sëriñ bi ak lamboo mbiri sëriñ bi. Cheikh Mahamadou Basir daan na wax si Minanul Baaxil Xadim, di wax naan: wa jaala yursiduhum ila ma fihim saraquhum ila an fujiya bi amrin xaalin.
Kenn
nee daa gis nga Cheikh Mahamadou Basir mooy waajuru.
Moo tax Cheikh Ahmadou Mountakha moom nii rek la mën a mel.
Ndeysaan, Cheikh Mahamadou.
Nii rek la mën a mel, macha Allah.
Cheikh Mahamadou Mountakha moo tax mu defar place bu mag a mag jagleel ko Téereb daara.
Xam-xam. Noonu la mën a mel, noonu la mën a mel.
Noonu la mel.
Yàlla ko saa borom yàggal.
Min ne Baaxil Xadim téere bu rëy la, téere bu mag la, bëri ay njariñ, waajuram moo ko bind. Kon yàlla na Yàlla yàggal fi Sëriñ Muntaxa Basiir te wéral ko ba mottali naal yëpp ci dara Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Cheikh Mahamadou Bachir moo ne ja'aluhum yursiduhum ila ma fihim salaahuhum, da leen commencé di leen gindi nag loo xam ne seen njariñ moo fa ne. Seen njariñ ñoom ñoo fa ne ñoom. Xam nga daanaka en général lu ëpp nit li muy def mooy njariñam da cay am. Waaye li mu doon leen gindi ñoom seen njariñ la.
Seen njariñ la.
Gis nga ko, kon sëriñ bi loolu dina yëkkati ci am xaali mooy mbir mu kawe. Kon yooyu mbir yu am solo la.
Ah, jërëjëf Oustaz, macha Allah ci leeral ba am na solo bu baax a baax. 88 la 628 19 05 wala 88 628 81 08. Oustaz, macha Allah ci boobu la leeral. Ah, leeral nga ñu maanaam sëñ bi, maanaam ni mu nekkoon ak taalibe, maanaam ni mu leen daan delloo cër bi ñu ko joxoon. Man naa ne bu ma waxee loolu man pour mu gën a leer mooy ni mu ko delloo nga xam ne moom la daan jëflante ak ñoom. Ba tey kon Oustaz, dañuy nekkoon jaayante nga dañuy laaj ba tey Oustaz, jaayante nga xam ne woon sëñ bi da ko doon jaayanteeg ay maam mbokkam yi, ay rakam, wala bu nee mbokkam nag ay rakam, yaa naa bu nee ay mbokkam dañuy mel ne dañuy bu ñu tuddee borom Daaru Salaam, yaakaar naa maam Cheikh Anta, wala ñu tudd maam Thierno Birahim. Yaakaar naa bu leen tuddee, bu ñu tuddee ñooñu rek duñ bàyyi ñenn. Maam jaayante bi doon jaayante ak ñoom. Jaayante doon jaayante ak moom.
Kon Seexul Xadim dafa am ay mbokk yu tedd tedd ku mel ni maam Cheikh Anta. Ñoom dañoo jaayante ak moom ci dégg ko ak topp ko, sàmm ak taaxa mooy dégg ak topp ko. Bokk na ci mooy koo xam ne mag la ci moom di Mamor Jaara, mooy borom Mbàkke Xewar. Mamor Jaara mag la ci moom. Waaye moom it ku doon jaamu Yàlla la woon, ku siiw la woon ci jaamu Yàlla. Waaye sëriñ bi ku bëggoon la, sëriñ bi da kaa warmaaloon. Xam na ne magam la, waaye da kaa joxoon ab cër. Joxoon na ko cëru mag bi bi mu amoon. Te moom ñoo bokk ndey ak baay. Tey ku amal xekk ma la, waaye tamit ku suñ borom defan si moom karaama la. Suñ borom defan te ñoom xusuusiya, waaye ñaari koy mënuñu bokk mbalka.
Déedéet.
Benn bi day nekk ci mbalka bi di sëmb rek, benn bi toog. Loolu la moo tax Maam Mor Jaara bàyyee lépp sëriñ bi, bàyyee lépp ak sëriñ bi. Waaye tamit bokk na ca ki jaayante woon ak moom Cheikh Ibrahima Faati. Cheikh Ibrahima Faati ñoo bokk benn baay. Sëriñ bi ak mag rakk la ci moom. Bañ na sax bi Maam Mor andi Sëriñ Mbàkke ba mu faatoo, bi ni miraas Maam Mor andi Sëriñ Mbàkke, dafa waxoon na man miraas mi du ma ci am dara, man naa jël Ceerno Ibrahima Faati muy loolu laa am ci miraas mi daal. Sama miraas mooy sama wàll na lekk maam Ceerno.
Nañ ma féetale maam
Waaw, nañ ma féetale maam Ceerno, mooy sama wàll ci miraas mi. Kon loolu la am maam Ceerno la jëlee ci miraas mi. Kon moo tax gis nga ko, moom moo nekkoon bëkk néegu sëriñ bi gën a mag. Moo nekkoon bëkk néegu sëriñ bi gën a mag. Tey ku toppoon Sëriñ Tuubaa la woon, daanaka liggéey lu baree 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 bari. Bokk na ci ñi jaayante woon ci moom mooy rakkam yi, ku mel ne Cheikh Sidi Mokhtar. Mooy ñu koy woowee maam Cheikh Anta, moo gën a siiw.
Borom Daaru
Maam Cheikh Anta. Maam Cheikh Anta nag waajur mooy Soxna Anta Ndiaye.
Soxna Anta Ndiaye.
Soxna Anta Ndiaye. Lu kooku jaayante, li tax mu jaayante mooy wax nañ ne nii Soxna Anta Ndiaye doon indi ndékki si néeg maam Mor.
Oustaz, dëgguma la, waaye dafa mel ne Soxna Anta Ndiaye ñoonu mooy ki nga xam ne moo indi Soxna Jaaratullaay ci kër wala?
Wér na, waaw, wér na, moo ko indi, waaw, moo ko indi.
Macha Allah, xam naa ne
xam ne jëm na mag. Da kaa wax ne ko gis naa ko baax a baax, ku tedd. Ñi koy woowee Soxna Ndiaye, wax na ko lu yàgg nag. Waaye wuyu dara bay benn bis nag mun dugg naa xalaw la nga mën a wax Soxna Anta Ndiaye laa bëgg nga waxaat ma ko. Gis nga kon moo ko indi ci kër gi.
Xam naa 88 la 628 19 05 wala 88 628 81 08. Xam naa ne loolu moom war nañ cee bàyyi xel baax a baax, ndax dafa mel ne su ma ko sañee wax dama naan kon waajur maam si Xanta moo takkal suñu maam Maamor Anta Sali, moo ko wutal ab beneen soxna. Kon dafa mel loolu jar na bàyyi xel bu baax a baax a baax. Waaye 88 la 628 19 05 wala 88 628 81 08, Baol Média FM 80.5. Oustaz, ba tey kon ndax yaa ngi wax ne maam Thierno. Maam Thierno, suñu bëggee xam dëgg-dëgg maam Thierno, bëgg nañu it nga taxaw ci maam Thierno tuuti tuuti nag, leeral ñu maam Thierno, ndax am na ku ne suñu bàyyi Thierno daf na jàngal ban ne mu yar ñu ban ne Kon kan mooy maam Thierno?
Ban ne ar ba ñu nër. Waaw, maam Thierno Ibrahima Faty mooy ki nga xam ne nii moo nekkoon bëkk néegu sëriñ bi te nekk rakkam teg si. Te loolu lu jafe la si jamono, koo xam ne nii yaa ko mag, yaa ko féete mag pare mu jox la cër bi. Loolu yombul. Ñaareel lu si ëpp dañuy ber seen yoonu bopp. Kon nee na kon mag rak kon daa war a topp mag ji. Loolu di bokk na ci. Te gis nga ko da kaa topp bu baax a baax a baax. Te Sëriñ Fallu doon wax naan suñu bàcceen dañoo yar bañ ne ar mu yar ñu bañ ne nër. Waaw, gis nga ko. Waaw, kon yooyu ay kii.
Kon daal mën na ne maam
Te it bi ñu maam Sëriñ Tuubaa bi ko maa Abduloo jaxaseeg tubaab bi, ban bind leetar bi jaxase ko si leetar yi ban gis ko. Buñ ko saa ñu ko joxee convocation rek, maam Thierno moo koy wuyu.
Kon Maam Ceerno moo wuyu convocation bi.
Mooy
Tey ko loolu tamit dama si jàngate daa roy yonent bi xarfan bi xarfin. Yonent bi sallam bi bëggee yónni Yaman, daa dajale magi saxaaba yëpp ne leen kenn moo mën a dem Yaman. Sa xulafaa raasidiin ñëpp jóg na man maa mën a dem Yaman ak yeneen saxaaba yi, mun leen mënu leen dem, maas la Yàlla jox ndigal li.
Masha Allah.
Sëriñ Tuubaa bi nga joxe convocation bi, daa woo mag ñëpp ñu ñëw toog, kenn ku ne na man naa dem. Ñee di wax ay waxi daanu naan su may dem garab yi damay defaale ay nit. Lu mel ni Cheikh Ahmadou Ndoumbé Xabaan na garab yëpp laay defaale nit. Bu ñu eggee sopp jox leen armée ñu xeex ak tubaab bi, rey leen, fagaagal la mu jeex. Maam Cheikh Ibrahima Fall yi borom daa maam Cheikh Ibrahima Fall tamit wax loolu. Waaye mun leen amoo leen ndigalu dem, borom daaru moo am ndigalu dem.
Ceerno la Yàlla jox ndigal dem.
Ceerno la Yàlla jox ndigalu dem. Koroog bi Ceerno di ñëw rek la Sëriñ Tuubaa war awnullaahi bi suñ borom na ko xamitu yax si min a daral si li bindi xasida boobu noonu.
Macha Allah.
Xam daa jóowal ak moom.
Macha Allah oustaz, 88 la 628 19 05 wala 88 628 81 08. Ba tey dañuy taxaw ci borom daaru. Waaye oustaz, dama dégg sa biir wax nga ne dafa war a awnu bi.
Awnullaahi.
Awnullah. Awnullah mooy lan?
Mooy ndimbalu Yàlla. Fas bi moom tuddoon awnullaahi ngir ndimbalu Yàlla. Dañu koy wooyee ngëlëmu.
Ngëlëmu.
Ngëlëmu, waaw. Waaw, awnullaahi. Yonent bi am na fas bu mu yoroon mu tuddee alburaax.
Alburaax.
Kon dakaa doon xarfan bi xarfin. Kee yor alburaax, ki yor awnullaahi.
Yor awnullah.
Awnullaahi ñoo ngi koy denc ndaamaatu. Bu ko siyaare texe nga. Kon ñu ñëpp dem siyaare ji ko.
Kon daa xam naa sëñ bi moom defar nay nit, defari junne, defari rab, defari rab kii kenn du Seexul Xadiim bàyyi sëñ Saliou.
Lépp la defar.
Am naa oustaz, ba tey damay tax ci maam Thierno moom, ndax it damay dégg ci histoire ñu ne maam Thierno bi nga xam ne sëñ bi dafa waaj pour dem ci tukki bi, moom la bàyyee woon ak njaboot gi.
Wér na.
Nan la defoon ak njaboot
Wér na. Maam Thierno Ibrahima Faty borom daamal daaru bi, sëriñ bi bi muy dem dakaa wax na ko daara jàngoo xale yaa ngi noonu. Cheikh Mahamadou Moustapha si moom la nekkoon te mooy taawu sëriñ bi dund. Cheikh Mahamadou Lamine Baara ci moom la nekkoon ak Cheikh Mahamadou Fadal. Wax na ne li leen yóbbu daaru Moxti, foofu la leen yóbbu woon. Waaye wax na ne ni chaque jour da lim leen jox, li mu jox waa këram moo gën a nii li muy jox waa kër sëñ bi. Maanaam waa kër sëñ bi daal moom la gën a toppatoo. Maanaam daa leen reer ay gàtt ak cere te waa këram daawuñu lekk cere ak gàtt.
Maanaam daal sëñ bi day, maam Thierno day xañ boppam.
Day xañ boppam.
Di jox njabootu sëñ bi.
Di jox njabootu sëñ bi, waaw.
Kenn du borom
te ñëpp moo leen yilif. Ah, wax nañ ne sax jamono bi nga xam ne tubaab bi dañoo riir bëgg a ñëw daaru, dafa ràbb am sàq daa siy dugal njabootu sëriñ bi yëpp, njabootu boppam mu bàyyi leen ngir bañ ñëpp bañ kenn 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 sànku. Cheikh Mahamadou Lamine Baara bi mu jàmbatee tawat, ñu ne dafa tawat, ñu bind sëriñ bi ab leetar boobu mu ngi sa géej ga. Sëriñ bi daal wax Cheikh Mahamadou Lamine ñoo ngi ko bàyyi ab yat lillaahi. Gis nga ko. Waaye borom daaru ne roñ jooy di wax ne Yàlla, yow Yàlla, bëgguma sëriñ bi ñëw ma koy laaxan kenn ci njaboot gi. Bu fekkee ne kenn nar na say dem, mën naa dem man daf fi daaw, mën naa def fi daaw si doomi sëriñ bi. Ñëw sëriñ bi na ñëw fekkaat leen fi, wala sama waajur bu jigéen dem fi daaw leen, wala sama waajur bu góor, wala kenn sama doom yi.
Kenn sama
Kon loolu day wane ne daka bëgg kon daa bëgg sëriñ bi. Te jàngal na leen, yar na leen ba ñu nar.
Kon
Moo tax dañuy wax suñu baay Ceerno leen daa wax ñoom.
88 la kon 628 19 05 wala 88 628 81 08. Oustaz, ba tey digganteem sëñ bi ak maam Cheikh Anta.
Maam Cheikh Anta.
Borom Daaru Salaam, nan la demee woon?
Maam Cheikh Anta tamit moom ku bëggoon sëriñ bi la. Nga wax na ne ni bi ko waajur waxee demal nga jébbalu sa mag ji, ndax dégg naa loo xam ne dana ko déew sa baay, ndax dégg naa sa baay rek wax na ko, dégg naa la képp ku sant Mbàkke, loolu la ko wax. Dégg naa la képp ku sant Mbàkke, te booba sëriñ bi moo ngi ci sukkuraat. Nag ku sant Mbàkke rek dénk naa la ko, yow laa dénk njaboot gi yëpp, te xam naa yaay doon sama secret. Nee na si la soxna Anta Ndiaye daw ñëw ba ci kër gi, gis fekk si Cheikh Sidi Anta di maam Cheikh Anta. Daal koy jox, ñi ne da kaa jox ab jàllaa bi, ñi ne musóor la ko jox, na ko demal nga jébbalu sa mag ji. Kon mu bokk na ci njëkk jébbalu moom si maam Cheikh Anta.
Maam Cheikh Anta.
Waaye daa jébbalu pare topp ko nag di ko liggéeyal. Wax na ne sëñ bi bi mu ñibbi si tukki moom la woolu. Gis nga, moom la woolu leen ma Cheikh Anta. Waaw, Cheikh Anta wax na ne bi mu gisee sëriñ bi ak namm gi nga namm daa tërëfu daanu. Bi mu gis sëriñ bi si bato bi dafa tërëfu daal daanu ngir bëgg sëriñ bi. Te wax na ni bi mu ko rafaatalee Daaru Salaam, waaw, Sëriñ Tuubaa tamit bëgg na ko, ndax ba mu ñëwee defal na ko ngan gu rëy.
Kon dafa mel ne kon say wax daf ko rafaatal Daaru Salaam, kon Daaru Salaam sëñ bi moo ko yilifoon.
Sëñ bi ko yilifoon, sëñ bi ko sancoon. Bo sa salal sëñ doo si teg si Daaru Alimul Xabiir mooy ndaam.
Ndaam.
Teg si Daaru mën naan door jàll fële, door jàll sa ci jumaa ji ne.
Macha Allah.
Kon da kaa rafaatal ko ma jox ko ko.
Macha Allah.
Da kaa rafaatal jox ko ko.
Kon 88 la 628 19 05 wala 88 628 81 08 Baol Média FM. Oustaz.
Waaw.
Ba tey damay dikk ak yow ci diggante sëñ bi ak Mamor Diarra mooy magi mag. Nan la demee woon?
Waaw, sëñ bi comme ni ma la waxoon rek, Mamor Diarra moo ko féete woon mag. Waaye teewul sëñ bi da kaa jox lépp.
Waaye Maam Mor Jaara xam na ne sëriñ bi am na lu mu am te ëmma ko, mooy xusuus yi suñu borom moo koy jagleel nit. Kon mooy war ne nit mën nga kaa mag ba pare mu doon sa kilifa. Waaye bu baax dañ koy nangu loolu, xusuus yi suñu borom moo koy def si doomu aadama. Moom Maam Mor ba mu xamee loolu moo tax mu ne wax dane bal karamatun wa xusuusi min Allahi lati yuti min fadlihi ma yasha liman yasa.
Masha Allah.
Xusuusi ak karaam Yàllaa koy jox jaamam bu ko soob.
Bu ko soob.
Gis nga Cheikh Mouhamadou Fadel li mu ko jox. Inna fadla bi yadillahi yuti man yasha. Ngeen ne moom si loxob Yàlla, Yàllaa koy jox ku ko soob. Kon moom xamee ne moom moo ko mag, waaye kii xëy na moom dina am loo xam ne duma ko am. Da kaa bàyyee. Kon bàyyee ak xaw saxiir mu jaayante ak moom. Naka jël naa lee ngay jox la ko kon. Kon daa jël lee ngay jox ko rakkam.
Waaw, kon noonu foofu nga waxee, maanaam damay gis ne kilifa yi.
Waaw.
Su ne kilifa yi de, xanaa bu ñu tuddee Cheikh Mahamadou Moustapha ba ci sëñ Mourtala mi xam ne mooy caatum Seexul Xaddim, Yàlla suñu borom fayal leen. Ñoom dañoo gisoon dañoo nangu la woon seen biir.
Ñu nangu seen biir la.
Ndax damay sëñ Saalix masan ko wax ne benn kilifaam, benn magam ci mag yi dane daa am ko mas seeti ci ak njabootam ci weeru koor, mu jël aw ñam jox. Bi mu ñëwee nettali ko, mu ne ko mbaa bi mu la ko joxee jëfandikoo? Mu ne ko waaw. Mu ne ko kooku de moom Saalix de, bu ne woon gàmm jant bi du so du fo.
Wallahi.
Gisoo duñ ko nangulee, dañu nangulee kii.
Kooku mooy suñu wasila bi. Te Ibrahima Fall lamp baal bu tax ma daanu waay.
Te Oustaz, dafa mel ne damay gis ci taarix it ñu ne kër gi nga xam ne mooy kër sëñ Saalix, taarix da ne Cheikh Mamadou Moustapha moo ko moomoon.
Wér na, wér na, wér na.
Ne daf ko jaayoon. Li mu ko jaayoon mooy dana ko woon wax ma ne maa ngi ñoo bokk baay. Kon ni nangulante gi, nangulante gi, nangulante gi fii laa bëgg ñu taxaw ci bu baax a baax.
Dañu war a nangulante bu baax a baax. Kenn ne cër bi lu suñu borom jox, nga xam ne ne Yàlla jox na la ko. Bokkut ak cër bi mu la jox nag. Ndax Cheikh Mouhamadou Sëñ Saliou Mbacké wax na ne ñu bëri daa nañ ko woo. Naan ko wax ñu bokk bàyyi. Daa mel ni Sëñ Tuubaa moom moo wax ci gimiñu boo xam ne Saliou sama doom.
Saliou mooy sama doom, aha.
Saliou mooy sama doom. Moo tax ñeneen ñi daa ko neexal naan ko waxal ñoo bokk bàyyi. Li nga wax noonu tamit, Cheikh Mouhamadou Moustapha tamit, soxna May waxoon na, soxna May nee na musuma foog ne ñoo bokk bàyyi. Dama jàpp na ab taalibe la ci kër gi.
Taalibe la, aha.
Sax nee na ba ñu nekk xale ñoom dañ wax naan bu ñu raxasoo pare si yére mi ndaa fomp. Kon mag tamit daa war a nangoo yiir ay rakkam, boo waxee ñu gën kaa ñeme. Kon mag tamit daa war a yiir ay rakkam ñu mën kaa ñeme. Rakk yi tamit wekk mag ñi comme ni ko Sëñ Tuubaa waxee. Na ndaw ñi wekk mag ñi, mag ñi nañ yërëm ndaw ñi. Kon nangu laa daal bu ñu ko defoon rek yaa na àdduna bi moom dina neex. Waaye lu problème muskile yu bëri bëri mooy ñàkk a nangulante. Da nga xam ne ni kii am na ab cër boo am ma ko, waaye da ngay bañ. Da ngay rax, boo bañee nag mooy waral jafe-jafe yu bari.
Masha Allah.
Te mag ñi dañoo nangulante woon. Lu mel ni soxna Jaara ak soxna Anta Ndiaye. Ba tey mën ngaa ñëw ci wujj yi tamit, jigéen ñi ñu laal leen.
Macha Allah Oustaz, 88 la 628 19 05 wala 88 628 88 08. Oustaz, xam naa ne kon damay ñëwaat comme noonu ko waxee rek ci wujj yi, ndax yaa ngi wax sa biir wax. Ndax ñoom sax mën na ne olof moo mën a xam baat ni ñu ko mën a waxee, waaye mën na ne kon waajuru maam Cheikh Anta ak soxna Jaaratullaahi mel na ne ñoom wujjuwoon, wala bu ne wujjuwoon kon, wala wujjuwoon kon ñun ni ñu jàppee wujju kon. Ñu jàppee wujju.
Ñoom dañ wujjee, waaye ñu jàppee wujjee.
Waaw, léegi nag ñoom nan lan doon wujjante?
Ñu leen wujjee. Soxna Anta Ndiaye ak soxna Jaaratullaahi Buso ni ñu wujjee mooy kenn ku ne loo xam ne jàpp nga rafet na sa deru morom. Noonu ngay doxal. Ndax wax na ne soxna Jaaratullaahi Buso daan ràbb ay sër. Gin di ko joxe naan soxna Anta Ndiaye moo leen ko jox. Te moom moom sër yi. Wallaahi na asim daanaka def. Soxna Anta Ndiaye daan ràbb ay sër ba mu wut lu jekk na soxna Jaara moo leen ko jox. Gisoo ko. Fekkee te it ñoo leen bokk fenn fu ñu daan lekkee, leen lu ñuy naanee ñoo leen ko bokk. Te kenn la nga yéene sa bopp nga yéene sa morom. Ndax ñoom bu jamono ji maam Jaara ñëwee si kër gi, kee dina am jant, kii dina am weer. Gis nga ko, loolu lañ doon wujjee ñoom, lu baax lañ daa wujjee, lu baax lañ doon wujjee. Kenn da ngay fexee defar sab sëriñ loo xam ne dina la gërëm ba ëllëg nga am ay doom yu baax. Waaw, fekkee nag suñ sama ñu naa xësa lu ñu nga laaj ci.
Kon Oustaz, 88 la 628 19 05 wala 88 628 81 08 Baol Média FM. Oustaz, xam naa dañuy taxaw foofu, ndax it mën na ne jamono ji dañoo gis ne maanaam sëy, maanaam dañ koy foyee ba nga xam ne, ndax maa ngi dégg sa biir wax nga wax soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso am na nu mu doon jëflanteeg sunu maam, Maam Mor Anta Sali Mbàkke. Jëflante boobu ban jëflante la woon ci wàllum sëy?
Soxna Jaaratullaahi Buso lépp lu mu amoon jox na ko maam Anta Sali Mbàkke. Lépp lu mu amoon. Xam nga ne wax na la, gis nga ne ñu ne Xar na ak gaalam ngir tàngal ak café gu mu bégale ab sëriñam. Ak gaalam. Bu dee ci jamono ji kon bi fi la teg la xar wala ab àngal la xar ngir toggee ko café gu mu bégale ab sëriñam.
Xam naa ne moom doy na waar. Xam naa daal doy na waar daal. Xam naa soxna yi léegi moom ku leen bëggoon a, xam naa bu nu amul àngal sax wala xar, waaye bu nu amul sax bu soobee suñu jaab moom dut dana xaw a doy waar.
Waaw, bu amul Bu amul àngal sax, bu amul bu moytul moom ñi dem jar na, mën nañu see dem. Mën nañu see dem.
Te soxna Jaara daf ko xaroon
Da kaa xar ngir tàngal café. Café kese la, café waxut añ de, café.
Kenn soxna Jaara wallaahi, masha Allah.
Te boobu dafa taw ba tooy xëpp, amul fenn fu mu amee mat. Mu xar gaal gi.
Mu xar gaal gi.
Ñu tàngal café gu mu bégale ab sëriñam.
Masha Allah.
Kon loolu lu yéeme la.
Kon 88 la, 628 19
Tey su ma saa aaya tamit dongo yi dañuy rakkaaju. Dañuy rakkaaju.
Masha Allah.
Fépp la ndox di am.
88 la kon, 628 19 05 wala 88 628 81 08. Oustaz, ba tey kon dañuy taxaw ci alaaqa bi nga xam ne sëñ bi amoon na ko aussi, maanaam mën naa ne ak bu ne tubaab yi mooy jamono ji ñi fi newoon. Maanaam ban xalaaxa la amoon, maanaam lan la, ban muskila lan amoon ba taxoon li xew-xew?
Sëriñ bi. Waaw, Seexul Xadiim moom problème ak tubaab bi daanaka su moom sababu ko. Sababu ko, waaw. Ndax dafa ñëwoon seeti woon ki ñuy wax Samba Laobé la seeti ji woon. Comme seetee Samba Laobé nag, maa Abduloo bokkoon na secrétaire yi. Daal di gis nag nga ma ni ko da kaa soxore kon, soxor yàgg na kon. Da kaa soxore woon. Léegi gis na ko Samba Laobé taragalee, ni mu ko joxee wàccuwaay, ni mu ko joxee cër, ni mu ko màggalee. Léegi mu ne kii moom cër bi mu am fi te man ëmm ko, man mi fi mujjee, man mi ko fi njëkk. Ëmm ko fi. Léegi nag danaa ko jaxase ak tubaab yi. Te fekk na boobu sëriñ bi mu ngi yónnee ay taa bëgg, daa yàgg bëgg ay téere. Daa yàgg bëgg ay téere. Yónnee na ay téere yu bëri la defar la woon ngir ñu indil ko ko ci këram gi nekk Daaru Manaan. Léegi ba mu yëgee loolu nag, dégg na bruit waaye xamul lu mu doon. Si la bind ci leetar bi daana sëriñ bi ay ngàndaay lay wut ngir xeex ak yéen.
Xeex ak yéen.
Waaw, loolu bokk na si tax ñu ñëw di saytu suñ kër gi nekk Daaru Manaan googu.
Waaw, def sa biir wax kon sëñ bi kon mën na ne amoon na kër ci jamono jooju.
Amoon na kër, waaw.
Amoon na kër gu Ay kër.
Amoon na ay kër sax, ay kër. Waaw, sañ ci Daaru Salaam, sañ ci Daaru Xalo Abid, sañ ci Daaru Marnaan.
Daaru Marnaan. Maa ngi dégg sa biir wax ngay wax Daaru Marnaan, ma Abdoulaye daf leen a boole ne leen sëñ bi day waaj ngànnaay. Lan moo xewoon ci biir Daaru Marnaan jamono boobu?
Jamono jooju noonu, ba mu leen ko waxee, buuru Siin ak buuru Njàmbur ñoom xaw nañ see tey tuuti. Xaw nañ see tey. Waaye dañ ne léegi dañuy vérifier ba xam li mu wax dëgg loolu du dëgg. Wax na bi ñëwee Mbaaxaan. Mbaaxaan. Mbaaxaan, waaw. Mbaaxaan bu mu ñëwee, maanaam dafa def jëf ñàkk teggin nag. Dafa egsi rek xar sàkket yi, dagg awul si bunt ba. Waaw, sëñ bi dafa wax ne lu mën di xew na ngeen dal, bu kenn wax dara. Sangu leen ba seen wicce ngeen dal, bu kenn wax kenn dara. La ñuy seet duñ ko gis. Li ñuy seet duñ ko gis. Waaw, si la Mbaaxaan dagg kër yëpp, seet ba sonn gisul dara. Nee na bi ko rek bi muy ñibbi, maam Thierno Ibrahima Fall moo ko jox ñaari fas. Ñaari fas la ko jox. Ñaari fas la ko jox.
Ndeysaan, ndax ci la sëñ bi doon ko jàngal rabbi bi maa yasraxu asxaan xat fajaxa bi jeex man lay xat la jaa. Kon kenn du bàyyi sëñ Saliou. Kon 88 la, 628 19 05 wala 88 628 81 08, Baol Média FM. Oustaz, kon ba tey dañuy taxaw ci diggante sëñ bi ak tubaab yi, wala diggante sëñ bi ak diine ak julli. Julli, sëñ bi nan la meloon ak julli? Ndax damay dégg ci biir wax ñu ne bi nga xamee dafa ne woon ci tukki bi sax, da doon misaal jumaa Tuuba ak jumaa Njaareem.
Waaw, daanaka misaal, waaw. Maanaam sëriñ bi dafa fonkoon julli ba nga xam ne béréb bi mu nekk day julli. Béréb bi mu nekk dafay julli. Ban ko yóbbee Ndar, béréb bi li muy xat-xat, sëriñ bi def na fi ñaar rakk julli. Tubaab bi ne ko ñun xamuñ lii, ñoom lii xamuñ ko, xamuñ lii, sëgg ko siggi xamuñ ko, danga koy bàyyi. Sëriñ bi ne lii moom du ma ko bàyyi, damay julli. Fépp fu ñu ko yóbbu rek julli na. Ba li nga wax nii, bu ñu ko yóbbee Gabon, am na béréb boo xam ne dafa sampoon ay jàkka, ay bant la fa sampoon, ñeenti bant. Na day julli. Am benn tubaab bu ko fekk sempi ko. Si léegi yelli see ñëw ne ko bàyyi ko, lii mu def nii yelli xaqam la, bu ko neexee def ko. Ndax buntu néegam la ne. Waroo kaa sempi. Nee na yelli see jàppante naa ak moom tisbaar ba takkusaan. Sëriñ bi ne loolu lépp maa ngi bind. Waaw, ngir fonk gi mu fonk julli rek. Waaye tamit xulo boobu ñu ne xuloo sama yomba sa bant ya. Si la ko suñu borom fayalee jumaam yi ngay dégg, jumaam yi mag yi, lu mel ni jumaa yi Tuubaa, jumaa yi Njaaréem, Masaalikul Jinaan, ana beneen bi buy bëgg ñëw bu mag a mag.
Kon 88 la, 628 19 05 wala 88 628 81 08. Maa ngi ziare auditeurs yi Baol Média yëpp, di ziare ñëpp. Oustaz, ba tey dañuy ñëw ak yow ci sëñ bi, comme ni nga ko waxee ci misaal gi nga xam ne fonk gi nga xam ne ko fonkoon julli. Waaye yaakaar naa am na lu mu doon benn bayit bu mu bind. Mu ne xaqul bukaaw ala saadaati amwaati. Lan moo war loolu?
Xaqul bukaay ala salaati amwaati.
Maanaam am na lu mu doon jàmbat. Jàmbat yi mu doon jàmbat. Ba si yàgg am na ay misaal yu ñëw ci moom. Mel na lu koy lor, mu daal di bind xasida googu.
Maanaam sëriñ bi bi nekkee ci tukki bi, maanaam daanaka mboolem xeeti metti jànkoonte na ko ak moom. Jànkoonte na ko ak moom. Daanaka nee na dañ naa lu du génn ruu dañ naa ko fa. Lu du génn ruu rek dañ naa ko fa. Daanaka nee na yaramam moo des waaye ruumam génn na. Jëmm ji rek moo des waaye ruu gi génn na. Ndax nee na daana fekk mu toog ñu xëpp ko sàngara. Xëpp ko sàngara. Wala mu nee na am na foo xam ne dañ kaa fanaanaloon limbar wala nee na ak tefes lañ ko doon fanaanaloo, tefes. Fa lañ ko doon fanaanaloo, xam ne day sedd guy. Ba téere yi sax, yenn téere yi mu doon bind muy Mawaahib Naafi boobu da doon xaw daa am cer yoo xam ne da doon tooy. Ba maam si Anta wax na ne moo ko fekk foofu jël ko moo laat ko. Kon sëñ bi daal tukki bi jànko doon na sax lu métte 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 métte.
Macha Allah oustaz, ci leeral yooyu. 88 la 628 19 05 wala 88 628 81 08. Oustaz, ba tey dañuy ñëw ci sëñ bi ak taalibe bu ne taalibe yi bu ñu tuddee ko ci mel ne maam Cheikh Ibrahima Fall, wala sëñ Daaru Assane Ndiaye, wala Cheikh Ibrahima Sarr Ndiaye, Cheikh Adama Gueye. Nan diggante bi nga xam ne moom la amoon ak taalibe yi, maam taalibe yi nan lañ jàppe woon sëñ bi?
Bu dee magi taalibe bi yëpp, ñoom dañoo defoon ci sëriñ bi, dañoo defoon ci sëriñ bi. Dañ see defoon. Ku mel ne maam Cheikh Issa Diène, mën nañ kaa jël. Wax nañ moo nekk ministre bu mosaan daa jël sëriñ bi ba sëriñ bi génn, day xool sëriñ bi rek, di xool sëriñ bi laaj. Mas naa sëriñ bi mas naa génn mi daaj ba daaj baaraam ba mu mokk rumbax ngir bëgg bëgg sëriñ bi. Kon ñoom ñëpp dañoo defoon ci sëriñ Tuubaa, amuñu woon sago ci sëriñ bi. Boo xoolee loolu li koy waral sax, am na xissa bu dox ci diggante sëriñ mu Jóob Jóob Paxa ak maam Cheikh Issa Diène. Waaw, sëriñ bi dañ leen yemale woon, dañ leen yemale ñoom ñëpp. Benn bi sëriñ Mamadou, sëriñ mu Jóob Paxa, Sultaan Aarifi lañ ko wooyee. Bokk na ci ñu ëppoon xam-xam. Yaa naa sëriñ Tuubaa moo ko yóbbu woon gànnaar. Ba ko naare di laaj question yu bari yi, mu leen baal ma indi leen ab aali ma mën leen toon, ndax man damay tagg yonent bi juróom benn weer yi, te it dama ciy julli ci moom. Kon ëmma temps naa leen indil koo xam ne dina leen laaj. Wax na ay na laaj yoo xam ne du ko xam sax, bu ñu ko laajee sëriñ bi nga koy wax yi mu xam ko. Kon kooku mooy Sultaan Arifin. Sëriñ bi daan leen jàngal tamit njàngal yoo xam ne nii comme ça kii lay doon, day ñëw maanaam da koy pratiquer. Njàngale moo xam da ko daa pratiquer moom sëriñ bi. Kon bis Sultaan Arif mas na bay lu baree bari, woo Cheikh Issa Diène pour mu gunge ko mu yóbbu addiya ji. Kor bu eggee wax na Cheikh Issa Diène ab dërëm la ko jox. Moom wàccel ko ton yu baree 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 bari. Waaye mel bi ñibbi sëriñ bi daa leen boole ñaanal leen ñoom ñooñu, joxu leen dara, ñaanal ñoom ñaar ñëpp ñu bokk ñaan gi. Mel ni Sultaan Arif da ci xaw a mer tuuti. Si la ko sëriñ bi wax na jàngal ma Wadduha.
Wadduha.
Waaw. Mu jàng ba egsi fa xaalam rasulullah naqatla wa suqiyaha fa kasabo fa xaqaro fa damdama alayhim rabbuhum bi sanbi fa sawa fala yaqam uqbaha. La ko wax ndax gileemu Saalix ga ñëpp ko rey wala kenn?
Wa
shamsi wa duhaaha. La ne ko ndax gileemu Saalix gi ñëpp ko rey, ñëpp ko rey. Mu ne gileemu Saalix gi li muy bari bari kenn ka sa rey. Mu ne ko Yàlla bu muy mbugal kenn ko la mbugal, ñëpp la mbugal? Mu ne ko ñëpp la mbugal. Mu ne ko lu baax it noonu la mel.
Macha Allah.
Lu baax it noonu la mel. Kon day wane ne kon mag ñi dañoo bëggoon sëriñ bi. Ba lépp lu ñu def dañ ko doon àndandoo. Dañ ko daan àndandoo. Bu ñu daa yëpp jébbal addiyee dañ ko daan àndandoo. Lépp lu ñu mën a def rek dañ ko daan àndandoo.
Kon 88 la 628 19 05, 88 628 81 08. Oustaz, ba tey dañuy ñëw ci sëñ bi. Mën naa ne ak tàggatoom wala ak ñibbeem àjjana. Bëgg sëñ Oustaz nga ñëw ci sëñ bi ci ñibbeem àjjana, fan la ko defee ak ban année la ko def?
Waaw, kon sëriñ bi bu ñu bëgg ba bi mu jógee ci Gabon, ñu yóbbu ko Mauritania, mu jógewaat foofu dem Thiéyène Jolof ba ñibbisiwaat, nekkaat Njaareem, Njaareem la nekkaat. Waaye sëriñ bi loolu lépp teew ñoo ngi ko doon sécurité. Di ko tubaab yi ñoo ngi bàyyiwuguñ, bàyyi woon nañ ko, bàyyi néegu na ko rek. Waaye teew ñoo ngi doon saytu ay mbiram. Ko Jurbel la defaat 15 ans te foofu la faatoo.
Jurbel.
Waaw, Jurbel la def 15 ans, foofu la faatuwaatee. Te 15 ans yooyu yëpp nekkul nag ci ak dalu boppam. Waaye faatu na, faatu faatuwaat. Waaw, ndax daana ñëw fekk ko daanaka du mën a yëngal ab cër. Moom sëriñ bi du mën a yëngal ab cër. Këram googu ci Jurbel tamit lu ne fekk na ko fa, Seydina Jibril fa la ko fekk, lu ne fekk na ko fa. Bépp bunt boo fa gis rek xamal ne Seydina Jibril moo fa jaar, ñu def ko bunt. Loolu tamit kéemtaan la ci moom.
Macha Allah.
Loolu karaama la ci moom.
Xam naa kenn du bàyyi sëñ Saliou, ndax xam naa ne karaama yëpp ba pare mu ne karaamati xat yaddi.
Waaw.
Macha Allah.
Kon ba wax faatu nag, li nga wax ne jox na ay ab mu tabbi Allahi kunu ibadillahi ya ixwani bila taxaasun wala udwan. Man habba li aq lati yuhibbu li nafsihi radiya anhu rabbu. Alimtum alxaq falasimu wa in taraw xatti fakrimuhu. Bokk na si may wax ne leen bu leen sàkk lu dul ngërëmul Yàlla yéen samay taalibe. Ak topp sunna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, loolu bokk na ci li mujjee dénkaane ba ñu faatu. Nee leen na ngeen nekk ñëpp ay mbokk, comme ni ko Alxuraan waxee, innamal mu'minuuna ixwa. Jullit yëpp ay mbokk la. Mu ne na ngeen nekk ay mbokk te bu leen soxorante, bu leen noonante. Waaw, bu leen soxorante, bu leen noonante. Mu ne képp woon a bëgg ni nga bëggee sa bopp, ni nga bëggee sa mbokk, noonu nga bëggee sa bopp, na nga xam ne Yàlla gërëm na la. Kon mooy tolloog hadis bi Yonent bi waxoon, laa yuminu ahadukum hattaa yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi. Kenn du gëm seen lu na nga bëggee sa bopp, noonu nga bëggee sa mbokk. Loolu bokkoon ci dénkaan bi mujjee dénkaane. Mu ne fekkee xam ngeen ne nekk na ci dëgg, topp leen ko. Bu ngeen gisee mu juum, na ngeen ko teral. Day tolloog tamit dénkaane Aboubacar ba. Mu ne waaw, day tolloog dénkaane Aboubacar ba ban ko falee ca, ban ko falee xilaafa. Mu ne su ma nekkee si dëgg, na ngeen ma ànd ak moom, su ma juumee, na ngeen ma gindi.
Kon dafa mel ne kon, ñu baal ma, dafa mel ne kon sëñ bi, ndax yow da nga ne Aboubacar dafa waxoon ne su juumee nan ko gàggante. Te Aboubacar moo fi nekk premier xalifa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax, saxaaba daan wax ba pare, ñu ne ko li nga wax ni sa xalaat la wala waxi suñu borom la. Bokk na ci bi ñu daw xeex Badar, ndax bi mu ñëwee daal di campagne, wàcc soldaar yi. Ñu wàcc soldaar yi xaw a gànnuuse.
Wallahi.
Dan ne ko yow, li nga sëñ Muhammad sallallahu alayhi wasallam, li nga def nii, sam xel la wala xelam suñu borom la? Mu ne man de maa xalaatoon ne fii dina baax. Ñu ne ko bu fekkee ne de suñu borom moo ñu ko moo la ko digal, sameex naa waatax naa, amuñ ci xalaat. Mais bu fekkee sa xelum bopp la nag, ñu defee nii moo gën. Ñu defee nii moo gën. Kon dafa loolu dafa jara bàyyi xel, dafa jara bàyyi xel baax a baax. Ndax sa biir wax Aboubacar dafa waxoon ne su fekkee man maa ngi ci yoon, na ci ànd ak man. Su fekkee maa ngi ci leneen, na ci ànd ak man. Waaye da ngay nekk ak ku mel ne sama DG, maanaam xelum boppam rek di ko doy. Kon war nañoo jàngat ci baax a baax a baax ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye ci saxaaba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye ci Seexul Xadim. Ndax 88 la 628 19 05 wala 88 628 88 81 08. Aywa Oustaz, xam naa dañuy bàyyi nga continuer ñun ci lettre boobu rek.
Lettre bi waaw. Comme ça bokk na ci lettre lu mu bind mooy li wajhi rabbi katabtu daaxiya lakum wa naasixan li hahdi raxiya yaa ayyuhal kabiru yaa Muhammadu. Kun li sixaarika maahan fal tuhmadu. Dana leen lii ma leen di wax nii ngir jëm Yàlla, daa mel da leen nga pare di leen ñaan. Ngir jëm Yàlla na ngeen topp lii ma leen wax, ndénkaan la goo xam ne leen di jariñ. Te it dama kaa dexlante ak yéen. Te li mu leen dexlante yéen ko sàmm. Ndax kullukum raa'i wa kullu raa'i mas'ulun an raa'iyatihi. Ku mu ci teg mooy yaa ayyuhal kabiru yaa Muhammadu, Muhammad Mustafa lay waxal. Yow yaa moom la waxal.
Kon sëñ bi maanaam dénkoon na sëñ Moustapha yoon wi laataa muy dem.
Avant muy dem dénk na ko ko. Moo tax Cheikh Mahamadou Moustapha taxawaay si taxaw bii mu si taxawee. Dénkoon na ko ko. Na ko na nga nekk xale yi bañ gërëm la. Gis nga moo tax Cheikh Soxna May daal wax naan damaa jàpp ne ab dongo la woon ci kër gi, waaye jàppe woon ko, jàppe woon ko, jàppe woon ko. Kon ndénkaan topp na ko kon. Nee na hadaakumullahu siraatal mustaqim, Yàlla dina leen gindi si yéenu jub bi. Wa ankum nafa lahin wa shaqim. Yàlla dina leen dàqal seytaane, dina leen dàqal jàngoro. Moo tax feebar man di am daanaka Tuubaa moom niiwaa na nga gis ko si. Daanaka mbas mën a am daanaka Tuubaa moom duñ ci bokk. Mu ne mataa ra'aytukum kitaab fa'lamu bi annahu nuurun lakum fastaslamu. Ne saa yu ngeen gisee téere bi di Alquran karim, na ngeen xam ne ak leer dong nga ci ne, na ngeen ko jëfee kon.
Na ngeen ko jàpp.
Waaw, jëfe leen ko, waaw. Mu ne nahaykum amma naha anhu kitab fa saari'u ila ilahi matab. Lépp loo xam gis nga si téere bi muy luy niroog tere, na ngeen ko bàyyi. Te xam ne loolu Yàlla ka tere, te ngeen daw jëm si Yàlla. Kon li ndénkaan lu riche la loo xam ne nii sëriñ bi dénkoon na ko taalibe bi lu jiitu muy faatu.
Jiitu muy faatu.
Waaw, ginnaaw.
Masha Allah Oustaz, loolu am na solo. Kon 88 la 628 19 05 wala 88 628 81 08. Waaye noonu laay ziyaare it sama xarit bu baax a baax a baax, nekk fee ca Daarul Xudoos, ñu koy wax sëñ Maam Cheikh Ndiaye bëgg ceeb. Maa ngi koy ziyaare bu baax a baax a baax a baax. Waaye di ziyaare it sama soxna, xam naa bu ma demee ba ñibbi moom te ziyaare wu ma ko, dana xaw a doy waar, muy soxna Ndeye Mati Guèye, Maguette Guèye, maa ngi koy ziyaare bu baax a baax a baax. Waaye di ziyaare sama yumpaañ, di ziyaare waa kër ga ñëpp, bàyyiwuma kenn. Maa ngi ziyaare képp koo xam ne yaa ngi déglu Baol Média FM, képp koo xam ne soppe Baol Média nga. Waaye di ziyaare sama mag bu baax koo xam ni moom dafa bokk ci man, muy Serigne Ndiogou Diop nekk fee Daaru Moxti. Maa ngi koy ziyaare bu baax a baax a baax, di sama xarit, di sama lépp. Waaye di ziyaare ñëpp rek, bàyyiwuma kenn, su ma limee damay juum wala duma matal. Waaye di ziyaare képp koo xam ne rek yaa ngi bàyyi ko fi jóge ca liggéey sëñ Cheikh Mbacke moom sëñ Cheikh Salih.
Di ko ziyaare bu baax, di ziyaare ñëpp, di ñaan suñu borom yóbbu leen ci jàmm te fi indi jàmm te fekk jàmm. Waaye di ñaanal Cheikh Ahmadou Mountakha suñu borom guddal fanam lool te wéral cëram. Oustaz, kon xam naa dañuy ñëw ba tey ci yar bi nga xam ne sëñ bi da ko doon yar. Yarub sëñ bi dañ ciy ñëw ba tey, Oustaz.
Waaw, sëriñ bokk na ci lim doon yare mooy hëdëfam, mooy jubluwaayam, mooy daa bëgg na daa fexe murid yëpp nekk benn. Nekk ay jullit, nekk way gëm. Ndax dañuy wax ne al muminuuna al muslimin. Nekk ay jullit dëgg, nekk ay way gëm dëgg di rafetal. Te la ñu jàpp ci téere bi Yàlla di alquraanu karim. Ndax waxaan da wax ne wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu. Ni ngeen jàpp yi ñëpp ci gumu Yàlla gi tamit alquran te bu ngeen tàqalu ko. Wéy nag jëm ci diine ak xaqiiqa wàllum pas-pas. Sëñ bi daana soññ taalibim, daana leen yar ci pas-pas xaqiiqa. Da naan sariatul mutahara xaqiiqatu munawwara.
Xaqiiqatu munawwara.
Sariya mutahara waaye xaqiiqa munawwara. Day la leeral kon mooy tasawuf, yoon tasawuf. Yoon wu jafe la nag. Ngir ñu génn ci kufru mooy weddi Yàlla ak naafiq ak bokkaale wala ngistal, yooyu bàkkaar yi mag yi la. Te sellal suñu xol. Képp koo xam ne jël nga yoonu xaqiiqa, suñu borom dana la musal ci bàkkaar yi mag yi. Te sa islam dana ñoŋ. Te it dina defal, dina jeexantal sa dund àdduna ak alaxira, te suñu borom dana la gërëm te da nga mucc ci bànneex bakkan, hawa an nafsu. Te bakkan an nafs amaara bi suu, bakkan day digal lu bon. Sëriñ bi nag da doon bëgg nit ñi def jihaad bi nafsi, xeex ak seen bakkan ba du leen digal dara dara lu bon. Bokk na tamit si lim doon gindee taalibeem yi. Ne leen ñeenti mbir yi ngeen ko sàkk. Bu ngeen sàkk xam-xam, ngeen jublu ñeenti yi. Mooy bu njëkk mooy ne leen génn ci ak réer. Xam-xam kon ku ko am dalaa war a génn ci Waaw.
réer. War a génn ci réer.
Képp ku ko am moom waroo nekk ci réer.
Waroo nekk ci réer.
Bi si topp mooy na nga fexe jariñ mbindeef yi comme ni ñuy def nii. Di wax loo xam ne lu jariñ nit ñi la. Bi si toppaan mooy na nga dundal xam-xam.
Dagguma la, ndax yéen sallallahu alayhi wasallam dane xayrukum man ta'allama al-qur'ana wa 'allamahu. Mais loolu tamit dañ ci am jàngat. Jàngat mooy nekkul ne bu ne allama al-qur'ana wa 'allamahu rek, nekkul ne sëriñ daara bi rek moo ko moom.
Déedéet, déedéet, laa wakal la.
Ndax ku ci mel ne mu Jóob caat mi, Yàlla sa borom fayal. Moom alamal qur'aan wa alamahu. Ndax lan? Dafa jàng métier mais mi ngi ci jariñe. Ku ci mel ne maçon bi, alamal qur'aan wa alamahu, moom it dafa jàng métier waaye mi ngi koy jàngale. Ak yeneen yeneen. Kon nekkul ne bu ñu waxee loolu rek néew ne jàngalekat bee ko moom wala sëriñ bi. Kon képp koo xam ne yaa ngi yor sa métier di ko bokk ak nit ñi, muy ministre bi, muy tailleur bi, muy keneen ak keneen, di ko jàngal nit ñi, kon jàppal na yow yaa ngi jàng, bokk nga ñu gën ci ñun, ndax ñun salaam dana ki gën ci yéen mooy ki nga xam dafa xam. Waxut ki xam denc de, ki xam ba pare di ko joxe.
Waaw, mooy dëpp bayit ba fa kullu man bi ilmi xat baxila fa innahu xabla mamaati yubtala. Ku sa nay rek bala ngaa faatu Yàlla dina la xiqaab.
Masha Allah.
Waasil.
Kon Yàlla ñu saa borom musal ci xaab, ndax xam naa ne moom dana waar. Kon 88 la 628 19 05 wala 88 628 81 08. Kon oustaz, xam naa ba tey dañuy ñëw ci ñeent yi nga xam ne sëñ bi daf ñu ko doon leeral.
Daf ñu ko doon leeral. Waaw, ñeent yi mu ne leer bokk na ci mooy xam-xam nga sàkk ko ngir génn ci ak réer. Ku am xam-xam waratoo réer. Koy sàkk waratoo réer. Benn bés mooy nga jariñ mbindeef yi. Bi topp mooy nga dundal xam-xam.
Dundal xam-xam.
Ihyaa'ul ilm mooy dundal xam-xam, di ci waxtaan comme ni ñuy def nii, ihyaa'ul ilm la. Bi ci topp mooy nga jëfe ko nag. Jëfe sa xam-xam. Yonent bi sala dafa wax ne, waxaan dafa wax ne ku jëful xam-xam yaa ngi mel ne mbaamu gàddu ay téere, kamisli ximaar yaxmil asfaara.
Ximaar yaxmil asfaara.
Comme ku mbaamu gàddu ay téere daanaka disaa bi la say yëg waaye yëgewu si dara. Kon bi si toppaan mooy sëñ bi ni mu ko waxee mooy taallamu ilmi waj illaahi duna munafasi wa tabaahi fa taxsidu arbaatan qabla ibtida taallumi li kay tafus bil uda. Bala ngaa jàng rek yow ñeenti mbir dina la tax a jóg. Te na nga sàkk ngi jëm Yàlla, bu ko sàkk ngi dara, waaye boo sàkk ngi werante wala di puugarewu. Waaye nag bu njëkk bi mooy na nga fexe mu génne la ci ak réer, xuruj min ad-dalal. Génne la ci ak réer, waaye naf o xalqi ci jëlaal nga jariñ mbindeef Yàlla yi. Mbindeef yi daa yaatu. Kalimatu xalq jëfandikoo kalimatul insaan, insaan mooy nit. Waaye xalq mooy lépp lu Yàlla bind.
Lépp lu Yàlla bind.
Bi si topp mooy ihya al ulum, nga dundal xam-xam. Raa bi mooy al amalu bil maalum, nga jëfe la nga xam. Moo tax mu ne mimma ala mukarrafin xaddim ibadatan ala taalluma. Boobu yaat na foofu loolu ci jawhar ba. Bokk na ci li araama si mukallaf mooy nga di jaamu Yàlla te xamoo ko. Jaamu Yàlla te xamoo ko.
Di def rek mel ne man.
Te bari na, bari na nag moom. Bari na kuy julli, bu jullee pare nga laaj ko lan mooy farata, mun ma laa adri. Xam ma ko.
Xaw ma ko.
Waaw, kooku boobaa am na ñu ne julleem gi baaxul.
Kon nit ki dafa war a doon bu tax bokk na ci mukallaf mooy albaalex, alxaaqil, allazi balaxa taxut lil islam. Mais koo xam ne dafa majeur, waaye dafa am xel. Waaye nag woote bi dafa egg ci moom, woote bi dafa egg ci moom bu ne jamono ji man sama gis-gis dama jàpp ne kon mooy képp koo xam ne nii da nga xam, da nga war a xam. Kon mukallaf dafa war a xam. Xam nag nekkul ne da ngay jël say téere wala say kaye dem école, non, non.
Déedéet.
Loolu mooy li gën a ndaw.
Yoon la ci rek.
Waaye xam-xam sax bokk na ci. Comme jotaay nga gool nga xool sa sëriñ daara, léeg-léeg nga ñëw nga tàngal sa taaya wala sa café, ngeen mu xamal la dara. Bu ko xeeb.
Wala léeg-léeg nga woo sab technicien wala sa leneen leneen mu xamal dara. Léeg-léeg nga jël sab 100 wala sa 20 wala sa nangam nangam daal di koy jox. Kon bu ko xeeb. Kon 88 la 628 19 05 wala 88 628 81 08.
Man xëju yoon.
Kon Oustaz, ba tey dañuy ñëw ci sëñ bi ak yoon mi doon yare. Yoon mi doon yare.
Comme li ma la njëkkoon wax mooy waxoon naa la sëñ bi xulu ko Quraan, jikko mooy al Quraan. Kon yoon wi sëriñ bi ne yare moo dëpp ak alquran ak sunna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wax na ko mooy nahju rasuli lasi ma misluhu basar nahju bihi fustu bil mafrudi wa sunani. Mooy yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy yoon wi nga xam ne nii si laay misaale doomu aadama yi, mbindeef yi. Mooy yoonu texe wi, mooy yoon wi nga xam ne mooy yoonu sunna, mooy yoonu farata. Yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy yoonu sunna, mooy yoonu farata. Kon xam-xam alquran lu mel ni jàngal nit ñi tawxiid, jàngal leen hadis ak xam-xamu tawxiid, xam-xamu hadis, jàngal leen fiq ak usulul fiq. Yooyu ay xam-xam la yu xóot la, xóot la, xóot la, xóot la. Jàngal leen siiratu nabawi sallallahu alayhi wa sallam. Fexe tamit ñu dégg ko. Ñu ko jàng pare dégg ko. Ñu ko jàng pare daal koy dégg.
Kon 88 la 628 19 05, 88 628, 88 628 81 08 ci Baol Média FM. Oustaz, dafa mel ne kon li ñu joxoon ci waxtu day bëgg a jate. Oustaz, damay ñëw sama dernière question rek, ndax sama biir wax maa la koy wax. Maam sëñ bi, bi nga xamee ne wàcc na liggéey, wàcc na liggéey, nan la ko taalibe yi dunde woon? Nan la ko nit ñi dunde woon jamono jooju?
Waaw, sëriñ bi wàccee liggéey nag nekkoon na lu metti lool ci murid yi. Nekkoon na tiis lool ndax moo ngi faatoo njaareem. Ba mu faatoo tamit am na lu mu bindoon. Nee na bu ma faatoo ak tubaab bu ma tiim. Te loolu problème la woon ndax foofu tubaab yi ñoo ko daan saytu.
Bokkoon na ci ndénkaanam.
Waaw, bokk na ci ndénkaan tubaab bu ma tiim. Te Cheikh Mahamadou Moustapha moo fa nekkoon mag, Cheikh Adama Gueye, Cheikh Adama Gueye ak Cheikh Ibrahima Fall, borom Daarul Moxti. Ñooñu ñoo fa nekkoon ay mag ak Cheikh Mujub Jow Paxa, Sultaanu Arifin. Yéen mag yooyu daal bëri ñu fa woon. Ñoo fa nekkoon. Te ñu bëgg kaa indi Touba nag. Te joxe nañ dénkaan ñu indi ko Touba. Te xamuñ ñu ñuy def ba indi ko Touba. Moo tax biñ koy yóbbu, Cheikh Mouhamadou Moustapha demul. Maam si Ibrahima Fall demul. Ñoom njaareem lañ des. Kon ñoo naxan Touba ba jëlee ko fa, ba yóbbu ko Touba. Cheikh Mbaye Sarr moom demoon na. Ndax da am lu ko sëñ bi waxoon, su ma faatoo yu mel noonu. Waaw, loolu tax mu fekk denc ba. Te gis na yooyu yëpp. Ànd ak lu tiisoon la daal si ñoom, lu tiisoon la si ñoom. Faatoom gi lu tiisoon la si ñoom ngir ni ñuy def ba yóbbu ko Touba. Wax na ne oto bi ñu ko sëfoon, bañ ñëwee ko rek la ñoppay daw. Boo demee Njaareem dinañ la wan fi béréb bi ñu def oto bi.
Masha Allah.
Boo demee Njaareem doon ngir màggal sëriñ bi ak wormaal ko.
Masha Allah.
Léegi tubaab bi bañ leen wax ne sëriñ bi faatu na, ñoom gëmuñu ko. Dañ leen wax ne indi leen ko, ñu saytu ko ba xam faatu na wala faatu. Te sëriñ tubaab wax na leen loolu. Nee na bu ngeen ne leen faatu na, duñ gëm ne man kii faatu laa. Ndax daj na nag man, def na nag man lu ne. Jàpp na man ñëpp mu kii faatu, moo tax ñu delloo si waat ma. Te bu ngeen leen faatu na, nee nañ ko xool lu ko faat.
Lu ko faat.
Léegi avant ñu koy wax tubaab bi moom denc na ko ba ñëw. Door di leen ko wax.
Jërëjëf Oustaz ci leeral yu am solo yooyu. Kon mbokk yi, dafa mel ni ñu cërloon ci waxtu day bëgg a jeex. Tey jii la ajjuma, comme ni nga ko waxee, di ñu ngi fii ci yor yoru ajjuma. Xam naa kon Oustaz dañuy jox rek nga daal di tàggatoo. Ñu daal di def ñaan ba beneen ajjuma incha allah.
Ñu ngi leen di siyaarwaat bu baax, di amaat mbégte bu baax si jotaay bu am solo bi. Jotaayu diine la, jotaayu xam-xam la. Di nuyu mbooleem ñi nga xam ñoo doon teewlu émission bi. Di leen jaajëfal baax a baax, ñu bëgg na dugg ak ñu dugg ñëpp, ñu ngi leen di siyaar bu baax. Di nuyu waa Sam, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax. Mel ni soxna Binta Mbay, ñu ngi koy siyaar bu baax, soxna Awa. Di nuyu suñu yaay soxna Mati Gueye, suñu mag soxna Maguette Gueye ak soxna Nday Mati Gueye, ñu ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu suñu soxna su baax soosu yaa Sayda, soxna Sooda Gueye, ñu ngi koy siyaar bu baax, ak soxna Astu sama soxna. Léegi la ma defal ndékki sax avant may ñëw, ñu ngi koy siyaar bu baax a baax. Di nuyu mboolem ñu ñu doon teewlu, Cheikh Sam, Cheikh Fall mi nekk Sam, ñoo ngi koy siyaare bu baax, ak sunu mag bu baax boobu soxna Mati Ñang, ñoo ngi koy siyaare bu baax, ak waa kër gi yëpp, soxna Maam Jaara, soxna Nday Fall, ñëpp ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax. Di nuyu al Oustaz Salihu Diop ak Oustaz Omar Gueye, ñoo ngi ñuy teewlu, ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax a baax, ak mboolem asatis yi. Di leen ñaanal dig daje ba beneen ajuma incha allahu taala.
Macha Allah Oustaz, jërëjëf. Xam naa ne kon Oustaz, foofu la ñuy tàggatoo xam ne duñ mas a tàggoo, di ñaan saa borom guddal fan yool, yokk xam-xam bi, barkeb Seexul Xadim. Waaye noonu la ñuy ziare it képp koo xam ne yaa doon diglu Baol Média FM ci 88.5, di ziare ñëpp. Waaye noonu lay ziare sama directeur, sama xarit Moussa Ablaye Seck, di ko ziare, nekk fi Daaru Tanzil, mata Cheikh Sa Diène, mata Cheikh Mada Mourtala, ñu ngi koy ziare bu baax a baax a baax. Waaye di ziare ñëpp, ku képp koo xam yaa ngi fay nekk rek, maa ngi lay ziare bu baax a baax. Waaye noonu lay ziare suñu waajur nga xam ne lépp moom la, di Oustaz Cheikh Diop Juxraaf, di ziare suñu mag Ibrahima Diop Ndiogu, ma limee damay juum wala duma matal. Waaye di ziare képp koo xam ne rek yaa ngi diglu Baol Média FM, ñu ngi koy ziare bu baax a baax. Waaye di ñaanal nag xalifa général des mourides Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké Albasir, di ñaan saa borom guddal fanam lool te wéral cëram, barkeb Cheikh na Ahmadou Bamba. Waaye noonu la ñuy ziare képp koo xam ne rek saa borom dogal na nga jóge fii jëm ca dëkk bu mag ba di Xelkom, di ñaan saa borom àggal la ci jàmm, ñu liggéey ci liggéey bi jàmm, ñu fekk ci jàmm, te lépp loo xam ne mën nañ fa bëgg muy ay xéewal, Yàlla ñu suñu borom defal. Suñu borom Yàlla na def ci réew mi jàmm, barkeb Seexul Xadim. Suñu borom li gën ci ñun xam na ko, Yàlla ñu ko defal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Amiin.